Ñëwaat mbégte dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa programme bi. Comme ni ngeen ko xamee, saa nekk bu waxtu bi jotee dañ di am mbégte ñëw ànd ak yéen waxtaanee réew mi, def taxaw seetlu ci xew-xew ak tolluwaay bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar fi ngeen mënta féete, ñu nekk ci biir réew mi wala ci biti réew di ñu bàyyi xel jamono ji. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, surtout nag ci safo bi, waaye tamit ci kóolute bi. Tey di alarba, yem ak 17 ci weeri January 2024, mu doon mbégte bu mag ñu ñëwaat tey ci suba. Waat comme ni ñu koy àndee ak yéen toujours, bu waxtu bi jotee ñuy ñëw waxtaanee lu am solo. Incha Allah dinañ ci ñëw léegi ci liñ fas yéenee waxtaanee, mu doon lu am solo. Xam ngeen ne ñu ngi ci AFCON fever bi. Tey day 5 mooy, of course, day 5 of the AFCON 2023 foofu ci Côte d'Ivoire. Bu mu tàmbalee ba léegi, ñu gis lu am solo. Suñ Scorpions yi play gum nañ benn game keroog altine, ñu gis li yëf yi demee, waxtaan nañ ci lu bari. Waaye li ci gën a am solo, loolu mu ngi si suñ gannaaw. Li gën a am solo mooy dañooy focus, jéem a concentré li nga xamante ne moom moo nekk si suñ kanam, mooy suñ ñaari match yu des. Bu ci topp mooy ajuma bi, incha Allah, suñ diggante ak Guinée. Dinañ ci dikkaat ci kanam ndax boys yi tàmbaliwaat nañ seen ay training, mooy waajtaay bi. Loolu mu doon lu am solo. Ñoom yëpp xam naa ne ñu ngi ci concentration bi ak den liggéey ak technical team bi, fexe ba tey ndam buñ bugga, incha Allah, against Guinée, Yàlla may nañu ko. Loolu dinañ ci ñëwaat bu baax a baax ndax boys yi yëpp naqarul nañ bu baax a baax lu am suñ diggante ak Sénégal. Léegi nag ñu ngi liggéeywaat bu baax a baax pour gis ne mistakes ak li nga xamante ne mooy njimte yu am ci match bi, waaye tamit gën a liggéey ba gis ne against Guinée, incha Allah, Yàlla dina ànd ak ñun ba ñu am ndam. Dinañ ci dikkaat kon ni ma ko waxee ci kanam, waaye waxtaan bi danañ ko tàmbali ak wàllu kaaraange ci réew mi, ndax ñii di Gambia Police Force, ni ki barki démba seen Facebook page bi dañ dal di fesal ne am na benn góor gi nga xamante ne 53 at la am. Dañ ko dal di jàpp ak benn fetel wala pistol fale ci Yaram Bamba Estate, sorry, Badala Estate. Mu nekk li nga xamante ne moom mooy lu doy waar lañ ko mën a wax. Ñoom nag, su ko defee buñ ko jàppee ba léegi, nee nañ ñu mu ngi si seen loxo di ñu ngi, of course, moom waa ji mu ngi dimbale police bi ci gestu li nga xamante ne mooy yëf yi nu mu demee, ndax pistol wala fetel buñ ko jàppee nekkut bi nga xamante ne bu ni mu ko amee jaar na ci yoon ci nuñ ko waxee, ndax nekk amul licence ci nuñ ko waxee. Su ko defee nag, ñoom si seen bopp am na luñ ci wax ci police bi, ci taxawaay bi nga xamante ne askan bi war nañ ko ci am. Loolu bugga nañ cee waxtaan bu yaatu, ndax nag léegi li nekkul lu bees ñu ko dégg ci réew mi. Lan moo ko waral? Dafa mel ni mu ngi bugg a bari nag, te xam nañ lan lañ experience last year ci réew mi. Loolu jot naa jàngat, ndax nag kaaraange gal soxla nañ ko bu baax ba ak dal ci réew mi la di Gambia. Loolu moom mooy suñ bunti waxtaan bi. Buñ ci jógee nag, soog a continuer ci wàllu tàggat yaram bi, incha Allah, bu ci kanamee. Ñu gërëmaat leen bu baax a baax ci safo bi ak ci kóolute bi beneen yoon, di leen wax jërë ngeen jëfati ci topp bi bi ngeen ji bàyyi xel fii ci Africa TV. May jos ma gaa yi ñu nuyoo ndax waxtu baa ngi dem. Modou Mouhamed Niang ak Mouhamed Mbaye Garmi laay àndal tey ci jotaay bi. Maam mu ngi fii woon, waaye dafa am léegi lu ko dab ci diggante bi. Su ko defee mu am yeneen yitte yum dem dox si. Ñu ngi ko nuyu bu baax, di bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Xam naa suba, incha Allah, dina dellusiwaat. Grand, nuyu naa la, noo def?
Alhamdulilah, jërëjëf. Maa ngi la nuyu itam, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu Garmi, di nuyu ñuy seetaan Africa TV yëpp, ñu nekk si biir réew mi ak si biti réew di seetaan Africa TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si ñoom, di sant Yàlla. Tey mayaat nañu tamit ñëw teew fi, wér ak tala fekke. Loolu dañ ko si sant bu baax a baax, am mbégte. Wax nga lu am solo loo xam ne ni war nañ ko mën a waxtaane si mbiri kaaraange la, te mbiri ngànnaay dafa doy waar, doy waar bi nga xam ne du kum neex na nga am ko si naka su dul noonu. Kon su nekkee ne am na ñi nga xam ne ñu ngi ko yore si réew mi tey méngoowut ak ni ko yoon santaane, loolu dañ ko war a lijjanti, te warul em si boobu rek. Ñu bàyyi si xel bu baax, jàngat ko. Képp ku nga xam ne ni rek war nga koo am, dafa war a nekk ni la ko yoon joxee. Su nekkee ne amee loolu ni la ko yoon joxee rek, su ko defee ñi daal di si def tam lu yoon santaane. Te am nañ yaakaar gars yi dinañ si gën a taxaw bu baax. Waaye ngànnaay daal moom lu jar a contrôle la si réew, parce que war a tasaaroo. Ñi ko war a amee rek ñoo ko war a amee.
Waaw, definitely.
Ñi ko war a amee rek ñoo ko war a amee. Ku ko warta amee waroo koo amee.
Warloo ko amee.
Yes, parce que am nañoo ñi sant ñu amee ko, yow aar sa naka la sa sàmm sa kaaraange. Waaw, so li si laxasu tam dafa bëri. Xëy na si tuuti suñ duggee si waxtaan bi. Comme noo ko waxee, seq sa ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc bu baax si loolu. Su boobaa bunta yi dina gën a ubbeeku bu baax.
Incha Allah.
Bon, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la jaajëfal bu baax, jërëjëf.
Waaw, loolu am na solo, ñu jaajëfal ko bu baax moom Modou Mohamed Niang ci kaddu yu am solo yooyu ni mu ko ubbee noonu la. Te tamit dinañ ci dikkaat ci kanam tuuti, incha Allah. Dina am kiñ ci jokkool ci line bi, di doomi réew mi nekk fale ci Amérique te xam-xam màcc ci wàllu criminality, di Modou Lamine Faye. Bu ci kanamee tuuti dinañ jokkoo ak moom ci line bi. Lu mel ni tey ci réew mi bu amee, foog ñu def ci jàngat, waxtaanee ko tamit ak experts yi bu baax a baax, ndax dafay doon li nga xamante ne bu ko askan bi déggee mu doon am beneen gis-gis buñ ci am. Dinañ ci ñëwaat. Ñu jox Garme moom tamit kaddu gi mu nuyoo, bu daanalee incha Allah ñu tabbi ci waxtaan bi, yaatal ko bu baax a baax. Kon ni ma ko waxee, Mohamed, nuyu naa la bu baax, naka suba see?
Waaw, maa ngi lay fay, Amadou. Maa ngi nuyu ñi seetaan Eye Africa TV, di nuyu Modou Mohamed Niang, di la nuyu. Di nuyu tamit Mame Djibi.
Waaw. Daa sa mel ni sa mic bi, seetaat ko bu baax. Waaw, xam nga gars yi dégguñ la te dañ la war a dégg bu baax a baax pour ñu nuyoo bi mu leer. Su ko defee moom Garme bu ñëwaatee incha Allah mu nuyoo and then ñu dugg ci waxtaan bi léegi léegi. Kon ni ma ko waxee, bu baaxee rek ñu continuer li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Kon ni ma ko waxee, acca ñu, waaw, maa ngi leen di xaar, ñu ngi liggéey affaire yi. Bu paree mu nuyoo, bu nuyoo incha Allah ñu dugg ci waxtaan bi. Lu ñoo waxtaanee, kon ni ma ko waxee léegi nii, incha Allah dina bokk ci li nga xamante ne moom mooy ci wàllu kaaraange ci réew mi, Gambia Police Force. Kon ni ñu ko waxee, dañ génnee bataaxal di wane ne am na kenn ki nga xamante ne benn waay di ñu dañ ko jàpp, di góor, of course, am 53 at, 53 year old man lañ jàppee ak pistol fale ci Badala Estate. Loolu nag mu nekk li nga xamante ne mooy luñ bugg a waxtaanee la tey ci jotaay bi. Lan moo ko waral? Kan? Badala Estate, foog naa ne.
Si boori.
Waaw, foog naa boori West Coast la fii de, parce que nekkut bu nekk boori, naka tuddaat?
Ah, ok.
Waaw.
Si yooni Jabang Highway bi.
Exactly.
Waaw, bu taf bi.
Waaw.
Ok, right.
Foofu la. Boobu la. So su ko defee Waaw.
boobu mooy, yes, boobu la.
So loolu moo nekk mbir mi, dinañ ko waxtaanee léegi incha Allah. Xam naa léegi moo ñam quickly rek ñu dugg ci waxtaan bi balaa ñu am Lamine ci line bi ak balaa Garme di pare. Dafa am réew mi lu mu dund ci wàllu fetel, surtout insécurité bi. Gambien si bari amoon ci naqar, amoon ci tamit mbégteel ci beneen anam. Tey bu lii amaatee te nekkul di first time, bu yàggul tamit ci at bi, boori I think October or November, déggoon nañ kuñ ci jàppoon ci boori bij bi. Ñoom ñaar la ba keneen ki daw ba ñu waxtaanee woon ko. Lii tamit mu amaat te at mi mu ngi waaj a tàmbali rek. Te ñoom nee nañ ci police bi nuñ ko waxee, buñ ko jàppee gis nañ ne pistol bu mu am amul kayit bi mu war a am. Tey jàpp nañ ko, mu ngi leen di dimbale ci ay gestu. Waaye li ma ci xam naa ne waxtaan bi bu ma Lamine ñëwee sax foofu laay ko tàmbale ak moom. Ñu ngee dem ba wax ne askan bi la lu mel ni bu amee nañ jéem a yëgal xibaar bi police bi, waaye buñ fexe ba jël mbir mi si seen loxo boo ko fajal seen bopp. Loolu dafa mel ni am na fu yëf yi toll, wala ñu jàpp ne gis-gis bi am na fu mu toll ci askan bi. Loolu xam naa, waaw.
Lu doy waar la, waaye mooy comme lu ma la doon wax ne dañ war a def gëstu si ngànnaay, parce que xam nga dëkk bi time bu attaque si problème yi bari woon, nga gis ñi nga xam ne ni dañoo dem si seen kër yi sax rey leen fa. Am nga am na temps reyante bi mu ngi bari woon si dëkk bi. Soo xam nga loolu su amee si dëkk, ku nekk tam da ngaa jéem a prepare pour yow itam nga aar sa boppa, te loolu njëmte bu rëy la si réew. And secondly, gis nga in phase 2016, lu bari dafa tasaaroo si dëkk bi. Tax ma ndax gars yi xam ne because ñu nit yi, askan bi ñu bëree utoon ngànnaay téye ko seen kër yi. Dafa dem ba soo ko bàyyi xel, i jaase gi sax dafa manqué woon si marché bi. Su yooyu baaxul. Nit ñi waruñoo amee ngànnaay, sécurité moo war a amee ngànnaay o benn benn si nit ñi. Te loolu dafa war a am kayit. So ngànnaay dafa tasaaroo woon 2016. So police bi dafa mel ni dañ ko fàtte woon, defuñ si woon seen gëstu, seet nit ñi ndax still now ñu ngi amee ngànnaay yi or not. Secondly, bu nit ñi déggee ngay kar ñi di leen rey, di rey ni seen kër yi, am nga nit ki tam bu amul kaaraange dafa war a dem bu utal boppam. Loolu nag moo dee indi problème. Bu ko askan nit ñi war a ñoo utal seen bopp kaaraange, ngir nguur moo leen utal kaaraange. Am na ñun tàggat pour ñooñu aar nit ñi. Suñ demee ba ñooñu nag léegi ni gisatuñ askan bi, gisatuñ ñooñu seen kaaraange ba war koo jëlee seen bopp. Loolu mooy seriousness bi, because loolu dafaa dem ba Dootu du mun ngaa dem ba dootu duwati yow kuy ñëw pour attaque la ba ki nga mere sax mun affaire bi mun naa feeñ foofu.
Mun naa dem ba
Moo tax lu ñu jar a seetaan la, dañ ko war a gëstu bu baax, jàngat ko, càmbar ko ba pare seet investigation buñ si mën a def ba gis ne ñi yore ngànnaay te yorewuñ ko si yoon, ñu fexe ba jël ko. Te loolu la war a demee. Parce que askan bi ku ne warta am sa ngànnaay. Su boobaa réew mi dafa cappaxoo, loolu jaarut yoon. Wax naa la ne ñi ko yore, ñi ko war a amee ñoo ko war a amee. Ku ko warta am nga li la ko yoon santaane nga amee ko noonu. Kon ñun fii loolu baaxul si ñun Gambia fii. It's not good because
Te gisoon nañ incident bu am fi nga xamante ne moom mooy ci Jabang traffic light bi. Te gannaay moom moo ko waraloon.
Gannaay moo, yes.
Ba léegi kees baa ngee dem, xam naa duñ ci xuus, waaye ba léegi leeraguñ ku def lu mel noonu, naka la amee gànnaay boobu. After incident boobu ñu déggaat keneen ku ñu jàpp ku am beneen gànnaay.
After boobu itam.
After boobu tamit ñu soog a déggaat kii nii.
Kon dafa mel ni mooy lu ma la wax rek.
Dafa mel ni am na li nga xamante ne mu ngee dugga ci.
Lu ma la wax
di si ñun te xamuñ ko woon, waaw.
Is it 16 la or 17?
Waaw, 26.
Li fi Lu dugga si kër yi si ngànnaay.
waaw, 17.
After dañ ko waroon a lijjanti ba lijjantiwuñ ko. Parce que système bi dafa caméra, ñu bàyyi loolu rek, ku nekk téyewaat ko si kër. Da nga doon dem si marché bi, wax naa ko si gannaaw Amadou, doo am jaasi. Ku nekk ku ne askan bu demee ba ku fa ne yow yaa war a save sa boppa, askan boobu nekkatu si yoon. So loolu la ñu war a régler la. So loolu nag police yi dafa mel dañ ko fàtte woon kaaraange gi. Bi incident bi amee si leen door a jóg di lijjanti ñu ko am ak ñu ko amul. Ba loolu wareef la si sécurité réew, ñi seet ndax ñu war a am ngànnaay ñoo ko am oo amuñ ko. Waaye buñ toog ba incident am rek ñu door a di def gëstu yooyu noonu, loolu jaaduwul, waru demee noonu, waaw. Anyway, but mu ngi feeñ ndànka ndànka. Waaye war naa te xam naa police bi dinañ si gën a bàyyi xel bu baax pour gis nañu noonu koo xam ne nii rek am nga ko te teguwut si yoon, ñu delloo la ko. Te man sax supportuma civil si di am fetal yi nga xam ne nii sécurité moo ko war a amee.
Moo ko war a amee.
Yeah, because ñun amuñ aada boobu noonu, parce que, you know, loolu mun nga koo def rek nga am kalaaf ak nit rek, you know, incident ñëw am si wala keneen jël ko something. Ñun cartouche leen xamoon si ku koy amee, borom kër amee ko, rëbb beeg yooyu, something like, but pistol, automatic guns yooyu mu war a nekk si loxo nit muy ko doxee. Système boobu buñ si àggee, Gambie war neen seeti sax dem ba bitim réew, jar na ko seet naka la ñoo tàggatee nit ba mun a def investigation bu nga xam ne nii fa suñ ngànnaay xereñ yooyu dina génn si biir kër yi wala si ñenn ñi, ñu téye ko fu ñu ko war a téye. Yeah.
Waaw, loolu am na solo bu baax a baax. Su ko defee dinañ gën a xuus ci waxtaan bu ci kanam tuuti. Ñu jox Garme kàddu gi mu nuyoo, moom tamit mu joxe réaction am ci li nga xamante ne jot nañ ko fesal ci waxtaanagu léegi-léegi. Incha Allah dañu am Moo Lamin ci line bi. Garme, ñu nuyu la, naka suba si, ñu bàyyi la rek nga duggaale ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi lay fay, Amadou. Maa ngi nuyu Mamadou Mohamed Niang ak Maam Jibi, di nuyu ñi seetaan Eye Africa TV yëpp, di kontaanaat nekkaat Good Morning Africa. Ni ki ni nga ko waxee rek, wàllu sécurité ci réew mi ak fetal bi nga xam ne fekk nañ ko si jenn waay yoo xam ne ci Dalaba Estate. Comme li ma la wax rek, xam nga réew mi bu demee ba jaxasoo ci wàllu kaaraange, ndax réew mi buñ waxee dëgg rek, kaaraange gi dafa sooxee. Ndax nit ñu ci bari dañ ñàkk kaaraange, ñu ngi dugg si seen kër yi di jël seen bagage yi, di jël seen alal, ñii sax ñu leen di faat. Bu demee ba noonu nag, te léeg-léeg buñ demee police dara du feeñ, ñu gis ko, gisati ko, nga gisaat loolu. Bu yàggee nag, waxuma ne comme nit ñi di yor ngàndaay di fayul seen bopp dafa baax, waaye dama bëgg a wax ne situation bi lan moo waral nit ñi yu bari di fàggandiku di yore ay ngànnaay. Mooy ñoom it dañuy def banaan balaa ñu may rey, man tamit ma defend sama bopp. Ndax tamit ñàkk kaaraange yi, da ngay gis ay nit ñu dem yéeg dugg ci kër jàmbur, faat fa, dem sax ba faat fa bakkan. Amoon lu xewoon suñu alaaji bu yàggut Freetown. Am ñu ab benn groupe boo xam ne dañ songu ay nit, jël seeni bagage, am ñu fa gaañ-gaañ yu metti ba mujjee, waaw, never mind, waaw, bañ mujjee si hospital ak yeneen ak yeneen. Banjul fii dégg nga fi ku fa rey, jam nit paaka. Gis na, dégg ngeen benn téelo boo xam ne dañ ko jam paaka ak yeneen ci biir réew mi. Yooyu nag bu nekkee di am, askan wi tamit dañ naan ah, jamono ji nag kon bu yeboo ñun nam ñu fagaru taxaw, ndax buñ ko deful tamit dinañ daanoo suñ kaw, buñ daanoo suñ kaw tamit faat ñu, ñun ñooy ñàkk rek. Bu yàggee it police tey ñëw kon def li nga xam ne mooy sauver am, dugg fii génn fële, waaye at the end of the day du kii. Waxuma itam nag ne nit ñi dañu war a am ngànnaay ak nangam, waaye foog naa ne am na ñuy amee pistol yoo xam ne buñ ko autorisé.
Waaw, mooy dafa war am licence wala document, kayit bi nga xamante ne war na yow fi nga jaar, nga fi nga war a jaar ba jot si wala ba am ko. Waaye kii lu ñu feeñal nagum mooy according to police bi nuñ ko waxee ne buñ ko jàppee gis nañ ne amut kayit yu war wala amagul licence, Moo tax tey ñu téye ko, mu ngi si seen loxo, mu ngi leen di dimbale ci gestu bi. Foofu nag moom mooy mbir mi. Su fekkee ba léegi nit ñi, ok, dem nañ bi xam na feel nañ ne dañu war a aar seen bopp, waaye ni ngay amee tamit gànnaay boobu war naa jaar ci yoon.
Waaw, loolu laay wax, maanaam xëy na sax am na ñoo xam ne ay criminel lañ di yor ngànnaay, bokk ci ay samba boy di faagagal nit ñi, di leen dogaale. Waaye am na ñoo xam ne ngànnaay yi ñu yor, ñoom dañ ko yor ngir sàmm seen bopp, sàmm seen alal, ndax ginnaaw ba nga xam ne police mënul def lépp. Léegi nag li am rek mooy ku ko ci bëggati fi, bu fekkee am na foo war a mën a jaar pour am ko ci yoon boo xam ne boo ko yoree, bu ëllëgee lu mënti xew, bu fekkee jaarale nga ko ci yoon, dara du la ci fekk. Ndax gis nañ fi tamit Fass Ndiogo Cey, ki nga xam ne mooy président u SECO bi foofu noonu, am na lu xew ba mu jël fetal soqi ci benn waay ba sax waaj yu mujjee faatu. Xaw ma waajo lu mu bëggoon a def, mbir mi mi ngi ci court yo court. Waaye dem nañ ba gis ne moom sax fetal bi mu yor noonu nekkul fetal boo xam ne tamit dañ ko autorisé. Pour wax la rek ne bari nañu yore ay fetal, bari nañu yore ay ngànnaay. Police nag li mu war a gën a def mooy boole ko ci nguuru Adama Barrow gi, mooy nañ gën a xool kaaraange gi. Ndax boo xoolee tam ci wàllu kaaraange, lu baree bari dafa sooke. Benn, police yi dinañ la wax ne ñun amuñu oto. Ñaar, dinañ la wax ne ndax police yi, boo xoolee incident bi ngeen fi nettali ne amoon na fi, naxaru ko septembre fële si Sukuta Jabang traffic light, ñu bari ñu ngi naan boo xoolee sax police yi yor nañ fetal, waaye boo demee sax amul bullet. They were not sure, waaye comme dara bu xewee, ku ci nekk ak rek li nga xam ne mooy xalaatam ak lu mu ci nekk di wax. Waaye boo ko seetee ba seet daal ne gis nañ ne police yi, taxawaay bi nga xam ne itam nguur gi war na ko am ci ñoom ngir leen jàppale ci ay jumtuwaay, ba nga gis ne kaaraange gi, lu ñu koy waxee rek, xalangu dajut suuf. Waaye itam jaf jéego yoo xam ne askan wi ñoo mën a mottali yëpp. Ndax boo gisee ñuy wax community policing, loolu yëpp mooy fexe police yi di waxtaan ak askan wi, di leen xamal seen liggéey. Waaye itam askan wi di jàppalanteeg police yi, maanaam gis nañ benn suspect fii, gis nañ nangam fii, ñu call police yi. Waaye boo xoolee several time nga call police, mu ne la awma fuel, nga callaat ko, amuñ oto, nga callaat ko, ah, ñun duñ mën a ñëw foofu, nangam nangam. Kooku nag lu muy wax mooy hey, na ngeen préparé nag, ñu ci mën a wut jaasi nañ wut jaasi, ñu ci mën a wut fetal nañ wut fetal. Ndax kat bu ñu fi bëgg a xaar police pour bu jafe-jafe amee police ñëw pour saafara ko, police yi kat du ñëw. Te buñ boobaa bu ay samba booy daanoo suñ kaw, mën na ñoo faat. Loolu mun naa tax ba ñu ci bari yore ay fetal. Am na ñoo xam ne nag mbiru xam nga criminel du dem ci police ne dama bëgg nga jox ma licence pour ma am fetal. Donc daal pour ma wax la daal ne la nañ koy jaare daal si yoon. Ku bëgg a fetal tamit, bu fekkee am na foo war a jaar pour am ko, na nga fa jaar.
Jërëjëf, ñu gërëm la bu baax ci loolu. Su ko defee dañoo dem straight ci US, of course, wax ak ki nga xamante ne moom Modou Lamine Faye. But just balaa ñu ko dugal, pour gën a reiterate message bi nga xamante ne police bi indi, fesal nañ ko ni ñu ko waxee, ñu indi leen ko noonu, and then eventually ñu nag ñu dugam ci waxtaan bi. Now we of course going to read out the statement that was, or the post that was made by the Gambia Police Force regarding the matter that we are talking about. Now, the Gambia Police Force has revealed that the anti-crime unit has arrested a 53-year-old man for allegedly threatening violence with a pistol he was found in possession of and undocumented or unlicensed pistol at Dalaba Estate on January 15, 2024. Now, according to the police, the alleged suspect is currently in their custody and investigations around the incident has since begun. Now, Dalaba Estate has been reported with similar cases before. Now, the estate is said to have been a hideout place for some alleged criminals. Now, the police is, however, urging the public to report matters to the law enforcement agency instead of handling issues at a personal level, which, according to them, may potentially disturb peace and stability or security of the country. So loolu lañ bugg a waxtaanee ak Modou Lamine. Moom doomi Gambien la, mu nekk fële ci US te xelam màcc lool ci wàllu kaaraange, surtout ci wàllu criminality. Modou Lamine, ñu amaat mbégte amaat la ci line bi ak ci programme bi. Nekku di first time ngay ñuy waxtaan ak yow ci jotaay bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Naka nga def?
Jërëjëf, Mr Kente, maa ngi laa nuyu di la ziare ak askan wuy déglu yëpp.
All right, thank you, thank you very much. Ñu jaajëfalal la bu baax a baax. Su ko defee, comme dégg nga message bu ma read out léegi ci statement bi nga xamante ne police bi wax nañ ko, and dañ feel ne as an expert dañ mun a waxtaan ak yow ci yu mel nii ci réew mi, parce que yaa ngi toppa yu bari ci biir réew mi, surtout ci wàllu kaaraange. Fu ma bëgg a ñëw ak yow rek mooy Surtout ci ending message bi, ñu ngi ñaax public bi, mooy askan bi, pour ñu bañ a bu ñu xamee lu mel ni, parce que dañ arrest ki nga xamante ne dafa yore fetel, threatening ni dana ko use for violence, waaye ñu jàpp ne kuñ ci suspect rek dañ leen ko war a wax ñoom police bi, bu nit ñi jël yëf yi si seen own level, because loolu mun naa indi ay jafe-jafe ci réew mi. As an expert, loolu message yu mel noonu, noo ko mun a déggee wala loo ci mun a jàpp ci li nga xamante ne mun nga ñu cee in joxe reaction?
The Gambian police force for their continuous ignorant treatment of the Gambian people. Lu tax ma wax lii mooy ne dañ war a commencé, when they give out these kinds of press releases, they should give out a full description or detailed accounts of the suspect, like photo of the suspect or race, you know, and name. Understand? Yeah. So su ko defee, people bu tamit nañ mën a be aware. Let's just say maybe if this person was on the run, people would know who to look for. But they have a tendency of just saying, "Oh, a 53-year-old man did this and that and that." Who? What is it, black? Is it white? You know, how do we know? Understand that? So basically, the incompetence in our police force manifests daily in the way they handle or investigate cases. Understand? So ma ñëw si sa question right now. For the police and the community to start working together, they need to build that relationship, right? Comme balaa maa dugga si nii, jàppuma turam bi, the guy with the glasses. Wax na lu am solo, because waxoon nañ ko fii ay weer weer si gannaaw, ñu ne leen ne doomi aadama su demee nga ne ko mu ñëw boole si place, su saa yu ñëwee boole, doo leen régler problème bi. Either nga bëgg a ñu bribe la pour nga investigate, or nga war a def ko mu spend more money pour dem pick up somebody, all that stuff. Eventually, people gonna start protecting themselves. That's a psychological thing. That's what we told them, right? So in order for the police and the community to work together, dañ war a jàngal gars yi how to do it, ñu build more relationship. Nit ñi suñ ñëwee pour report cases yi, ñu toppa cases yooyu noonu, investigate ko properly. Ba pare su gars yi jàppee suspect bi tamit, su ko gars yi yóbboo si court yi, buñ drag cases yi, nañ won nit ñi ne kii lii la def, lii la def. Nañ start di expose these people on TV everywhere, pretty much, because they cannot expect people to do that when they themselves are the biggest threat to our national security. Lu tax ma wax lii mooy ne, comme ni ma waxee nii rek léegi, yow police yi dañ leen yaakaar. Soo waxee nit ki ne soo amee problème ñëwal si police station bi, ok, mu ñëw, ne la lii ak lii la, kii mooy suspect bi, nga pare, "Oh, we are still investigating." Doo follow up, doo def anything like that. At the end of the day, kooku lu moo def next time su happen ne dafa put matters into his own hands. Nga ñëwaat si court yi, nga dem si court yi pour ñu àtte leen, ku la ëpp xaalis ñëw, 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 yow yaa war a am dëgg, waaye because amuloo xaalis, kooku moo la ëpp xaalis, ñu jox kooku dëgg bi, wala kii may liggéey si government. So all these things we need to go back and think about and talk about it and make sure ne ku nekk ñu jox la axam. Su dul loolu, and things are getting worse every day. Ñi ngi wax gars yi, because ñi ñoo nekk strategy security. Basically, lu ñu la di saxaaral, ñu ne la génne sarax bi, soo ko génne daal di ko gis, basically, and gars yi commencé nañ di ko gis daal.
All right. Léegi Modou Lamin, as an expert on security also related matters, a country like Gambia bi nga xamante ne it was not so often la ñoo dégg lu mel ni téye nañ ay nit ci ay fetel, ñu threaten, use violence with that kind of weapon, mooy pistol. Apparently tamit gis nañ li fi xew ci jaabaan bi ak police bi and all that, waaye tamit jàppoon nañ fi keneen. Lu mel ni bu amee ci réew bu mel ni comme Gambia, loolu lan la mën a def ci nit ñi, ci askan bi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ci réew mi? Ndax dana am any sort of fear sentiment ci biir nit ñi, wala loolu mënut a cause anything?
Most definitely, because we are dealing with a situation bi nga xam ne nii nit ñi mënuñoo téye fetel, right? So téye fetel comme kii right now dañ ko fekk mu téye fetel, waaye even waxuñ kan la threaten. All these things should have been part of that press release. Okay, diw la threaten, We receive information, ñu dem foofu noonu, investigate nañ ko, ñu jàpp ko, lii lañ fa fekka, lii moo tax mu threaten kii, or investigations are still going on. Maybe few days later when they come up with new information, ñu ñëwaat si press, def press release wax ni. So in cases like this, comme like I said few months ago, foog naa fii sax waxoon naa ko ak suñ programme yi fële and ak suma articles, may leen ne the world is changing. Ay yëfi deret dafa tuuru, xam nga Gambien bi daf dee jàppa dara si boppam bi, then just to feel comfortable ne ah, fi deret dafa tuuru, ñu ngi kuulagum. May leen ne we have passed that stage. These things are gonna happen. So what we need to do right now, we need to train our officers bi nga xam ne they will professionally, naka lañ ko waxee sax, enforce the law. Comme ñun right now lu ñu nekk di def fii, man maa ngi ko def fii di ko post pour police mun see jàngale, understand nga? So loolu lañ war a def. Su ko defee nit ñi am yaakaar, waaye as long as nit ñi amuñ yaakaar si suñ police yi ak suñ criminal justice system bi, they're gonna continue to bring guns in the country. And semester yaa ngi ko wax, they're gonna continue to bring guns. And as a matter of fact, because the way they publish this case, this crime right now, how do we know that this is just not another way of them playing with the minds of the Gambian people? Because they did not provide clear details to show the Gambian people ne lii moo xew, kii fii la jóge. Su ko defee journalist yi tamit, investigative journalist yi ñu def investigate, make sure ne ñu collaborate loo xam ne nii lii dëgg la. Comme gars yi ni ñoo wonee nataali pistol yi nii, they should have done that with this suspect. Kii mooy suspect bi, lii lañ ko jàppee, because it's already confirmed ne dañ ko jàpp ak fetel. Su ko defee investigative journalist bi tamit ñu dem investigate, make sure ne state bi lu ñoo wax dëgg la na du dëgg. Waaye right now, how do we know ne they're not playing with the minds of the Gambian people again?
All right, and in fact, that will lead me to ask about investigation bi nga xamante ne wax nañ ko. Currently, ñoom ñu ne the man is at their disposal, ñu ngi ko téye, mu ngi leen di dimbale ci investigation bi. In some cases, soo waxee Gambia dañoo wax ne ok, any case police bi boo waxee dañoo wax ne ñu ngi investigate, but at the end ñoom duñ xam, askan bi duñ xam fan la investigation bi lan moo ci génn. Ci investigation tamit, ndax dafa am li ci specific naka la police bi war a mun a dealer issues like this? Ndax am na information bi nga xamante dañ ko war a withhold, mooy mënuñ koo feeñal si askan bi, wala nit ñi deserve to know in everything bi nga xamante dañ ko report ne lii am na ci réew mi, pour ñu xam lan moo xew ak lan moo ci fan la yëf yi mujjee?
Well, that's a great question, because nama andi to the fact ne ñun, while we're doing our job to make sure to, like, to understand what's going on in the Gambia, dañ ne 3 months la gaay war a am pour investigate cases yi, right? After 3 months suñ jàpput case, dañ ko war a drop. Loolu mos la koo dégg fen. Investigations doesn't have a limit. So ma ne there's a time limit pour crime. Let's just say maybe robbery, nga dem rob bank, okay, after 7 years then duñ la mën a charge, things like that. Waaye doone situation happen na, you have 3 months, 90 days to investigate. After 90 days, you know, you have to drop. Moo tax kenn, moo tax dara mënut a solve Gambia, right? So fa lañ ko bind si constitution bi. So another thing li nga wax ni tamit is very important. Investigation, comme like in this man case, I'm going to use his example. What is there for him to collaborate to help with the investigation? The man was caught with a weapon and he was threatening somebody, as they stated. Okay, let them bring him in, find out what's going on. Okay, hey, ñu andi victim bi, what's going on? Ñu realize, ñu find out if it was for self-defense or whatever, you know, then ñu charge ko luñ ko charge, yóbbu ko court. Waaye da ngaa gis ne Gambia sax another problem mooy ne dañ dee yóbbu nit court without even filing formal charges or without even finding out if there's a probable cause to move the case to trial. So what are we doing? We need to get out of that old system. Ñu respect nit ñi, respect people's life. This is why we are heavily involved in Ousainou Bojang's case, because suñ defutoon nii, case bi dafa ñëw mujjee mel ni alleged coup case bi. So moo tax ñun we are beating them at their own game in court. Right now, what's going on in court right now, everybody is being caught lying. Officers yi ñu daan ñëw di binda false report, di falsify reports yi, di convict nit ñi for no reason. Right now, ñu ngi jàppa gars yi si fen, because ñun we are involved. Our agents are on the ground and they're making sure that everything that they say it's verified. It's verified. And su gis ne tey right now, su nekkutoon naa ñun right now, Ousainou time bi teg nañ ko. Waaye because of ñi ngi put guy pressure, ñi ngi contradict every evidence that they bring on the table, every statement that they bring on the table. Moo tax case bi ba léegi ñu ko push, di ko push, di ko push.
All right. Well, xam naa ne mbir kaaraange la ñuy waxtaanee, is about security. Soo waxee ñeneen dañ la wax ne ok, security is very delicate, sensitive issue la. Xëy na police bi am na right pour mun a téye yeneen information bi ba li ñoo def mu pare. Xëy na moo tax ñoom ñu feel ne certain information duñ ko mun a génnee ci askan bi. Xaw man loolu tamit noo ko gisee, but then xam naa loolu dañ koy respond together with this question pour because of time. Mooy ne it's just the beginning of the year. Am na luñ dunda 2023, 2024, you know, commencé nañ déggaat yu mel ni ci réew mi. And of course gis naa tamit leen recently li amoon ci stadium bi, am na ñu bari ñu ci waxoon in terms of police bi ba léegi man management problème bu ñoo am bu fekkee ne am nañ certain issues with the public. Loolu tamit xaw ma ndax am nga ci gis-gis ci li nga xamante ne mooy naka la security bi war a mun a taxawee, surtout ci at mu bees mi, gis ne crime si ak criminal activities wàññeeku na ci réew mi.
Waaw, jërëjëf. In terms of withholding information, the only time that you withhold information mooy ne comme let's just say in a case si loo xam ne nii criminal bi or suspect bi rek moo xam lan la use, comme si let's just say maybe su nekkee ne like in a murder case, there are certain information like naka lañ reyee person bi, naka lañ reyee victim bi, or ban weapon lañ use, yooyu mun nga ko withheld. Waaye in terms of the investigation, you need to come out maybe every week or so to hold a press conference to give them update, right? Hey, we are doing this with this, with that. That way, people xam ne naka lañ ko fa defee. Waaye suñu deful loolu moo tax cases day dee. In terms of li xew si stadium bi, boobu tamit is another problem. The problem there mooy ne government bi, they don't know how to put countermeasures in place to hold people accountable. I don't know if every department ndax gaa yi am nañ security analyst or other analysts yoo xam ne nii balaa dara di xew mun nañ ko analyze, because as an advisor da nga analyze, assess, anticipate. So based on that anticipation, loolu ngay form countermeasures in place to make sure ne su nekkee ne threat buy ñëw sax, possible threat yuy ñëw sax, mun loo ko stop all the way, waaye di nga minimize damage. Like for example, in this case, Mr Honorable Bakary Badji dafa joxe statement ne waa ñii dañ agree woon ne ñu jox gaay diplomatic passport over money, which doesn't make sense. That's nonsense. Ñun we did our initial investigation, ñu realize ne that wasn't true. So lu gaa waroon a def mooy, moom he is very intelligent as a government, li nga war a def mooy da nga any agreement ko sax nga ne nit daf dee wax waxeet binda ko. Like for example, so gars yi bindoon ne ok, ñun dañ bëgg a diplomatic passport over money, ok fine. Si biir loolu ñu ne ok, léegi any actions loo leen def, you guys are gonna be responsible and liable. Like in this case, su gars yi defoon loolu noonu, da nga gis ne time bi dañ daaxa gars yi si team bi ba pare, at the same time lu ñu war a fay gars yi ñu use ko defaree ko stadium bi. Waaye in this case right now, they are showing everybody ne soo amul li nga bugga, mun ngaa strike. Soo strike, then di nga am li nga bugga. So it's like negotiating with a terrorist. So we need to find ways to make sure ne these things do not happen again. And so happen sax
In a way, Mo Lamin, su ma la déggee, in a way xanaa buñ defoon loolu konoon dañ doon avert situation bi nga xam ne moo fa xewoon ba tey security involved.
I'm sorry, what?
Waaw, li ma la wax ne li ngay wax nii, da nga doon wax ne su fekkoon ne ministre bi wala authority si response yi defoon nañ li nga wax nii, konoon loolu def doon avert situation bi nga xamante ne clash bu am diggante fans yi ak security ba ñu cee comment about security related issues.
Exactly, because yow ku binda dara sign ko, moo xam ne su ma defee lii dañ ma daaxa si team bi wala I'm gonna be liable for any damages, right? Xam nga ne kooku dina bàyyi xelam.
All right. Yeah.
Waaye doone rek kii dafa agree ne dafa jël lii, then where is it? Write it down. Make them sign papers.
All right.
Mais yow li nga bugga, li nga wax, so therefore duñ la jox xaalis. And ma tëjee fi, xam naa time bi jeex na. This is not just with the Ministry of Sports. There are other situations yoo xam ne nii tamit da ngaa ñëw di coppati coppati jox nit ki, doo jox nit ki aham. Understand? So at the end of the day, li moo def dañoo mer. This is another thing that we just talked about. When you push people, so pushing people to the wall, they're gonna fight back. And if they're not careful, this is what's gonna happen. They are the biggest threat to our national security. And they need to change.
Yeah, all right. Mo Lamin, finally, Well, finally, balaa ñu la bàyyi, of course, we know you are so much following development back home, almost in all, you know, in different issues, on issues that are happening.
the Gambian people.
So finally, si security bu ñoo waxtaanee, you still continue to, you know, yaa ngi liggéey ci yu baax yi nga yu bari yi nga xamante ne jëmee ci kaaraange la. Xam naa ne Hadi dina wone nataal yi ba léegi sa diggante ak suñ authority, especially the police, You know, you approach them pour make sure ni ñoo équiper police bi ñu mën a am li ñoo liggéeyee bu baax a baax. Loolu tamit, fan ngeen ci tollu? Ndax there's any development pour nga mun a collaborate ak ñoom, dimbale leen ci expertise yi nga xamante ne am nga ko, surtout ci at mu bees bi ñu gis ne suñ security personnel yi dañ mun a operate efficiently ak lu ñuy yaakaar ci moom ñu mun ñu cee taxaw, surtout askan bi?
Well, we have stopped communicating with them about that issue. So now lu ñoo def mooy we have used another door mooy ne because ñun lu ñoo def, we're not doing it for them. We're doing it for our officers, for them to stay safe. Xam nga, make sure ne ñu am lu ñoo def, understand nga? So ñun lu ñoo def ne because ñun we have tried, that's what ñun loolu la njëkk a def. Dañ reach out to them, ñu ne, "Hey, look, this is our intention. We have mapped out five tactical playbook bi nga xamee ni suñu officers yi na dimbale gars yi tëj bunta yi." So now we using another door, doing our own thing, making sure ne officers comme suñ jëlee videos ñu ko post TikTok, Facebook, everywhere, and on foog naa Paradise FM or whatever and other platforms. So officers yi suñ ko gisee loolu nañ si jànga. And then while we're doing this, we're gonna wait for the future administration ñoo xam ne ni value nañ security, ñoo xam ne ñi xam nañ the importance of security. They will use that and train our people instead of using other countries' tactical playbooks loo xam ne ñoom they don't know our struggle. So foofu lañ nekk fu nekk ni. What we doing, we just doing it to post so that our officers can learn from it one or two things to increase their chances of survival on the streets, basically.
All right. Thank you very much, Mod Lamin, for your insight. Appreciate nañ contribution bu baax a baax. And then we'll hope to catch up with you some other time on other issues in the Gambia regarding security on some other matters. Thank you so very much and, you know, for your time and rafet nañ baax a baax contribution. Thank you.
Yes, sir. Thank you for having me.
All right, thank you. That was Malamin Faye, UK, sorry, of course, Gambian based in the United States of America, nekk expert ci wàllu kaaraange, surtout ci on criminology. Mu doon ñu doon waxtaan ak moom li nga xamante ne moom mooy ci police bi luñ fesal. Am na benn waay buñ jàpp ci réew mi fale ci Dalaba Estate, ci fetel bi nga xamante ne mu ngi ko amee de traité ne mun na ko daf ko use pour violence. Ñu jàpp ko nag depuis boobu ba léegi ñu jàpp ne lii war nañ ko mun a waxtaanee parce que affaire kaaraange la. Moon ña dégg nga ki nga xamante ne moo Lamin kuy toppa luy xew ci réew mi la, daanaka lu ci am surtout ci wàllum kaaraange wala taxawaay, surtout police bi ñi ci dee am gis-gis bi nga xamante ne daf koy indi. Te bii tamit foog naa lim ci wax, wax na la ci bari, surtout ci wàllum statement bi. Jàpp na ne am na lu ci manqué, mooy ki ñu wax, wax nañ at mi, wax nañ góor la, waaye waxuñ nit ñi kan la. You know, loolu tamit dafa mel ni usually dañ doon wax ne dañ doon joxe tur, xëy na nataal bi duñ ko doon joxe parce que fu mu nekk ni tuuma la. Am na gestu yiñ ci war a def ba tey leeral na moom la, wala buñ attee ne ñu jàpp ne moom la, xëy na du moo tax kanam bi duñ ko mun a, waaye this time tur sax feeñul, dañ ne benn waay rek. Te jàpp ne loolu tamit am na lu ci manqué. Balaa nag ñu dugg ci yeneen yi nga xamante ne rees nga ko.
Jërëjëf Amadou, waaye waroon nga koo laaj nag naka la gisee
Waaw.
Balaa moo dem.
Waaw.
Waaw, waaye xam naa ne mu ngi ko follow. Ñu ngi koo jaajëfal bu baax.
Du ñàkk sax mu ñëwaat comme wax nga ko.
Waaw, war naa moom ñu
Waaw, mun naa ñëwaat ci national team.
Waaw, ban yan la war a joxe pour Friday, joxe xalaatam tam. Loolu ñu ngi ko si doon xaar, waaye xel moo fatu rek.
Exactly.
Ñu ngi bëggoon a pour nga laaj ko loolu. Ba ñu ngi koo jaajëfal kuy dama koy bàyyi xel si radio yi ak yëpp, muy def lu am solo. Man moom personnellement dama rafetlu xam-xamam te dama koy toppa because lu mu nekk di wax jaar na donte la sax, you know, am na sax ñu koy ŋaañ ak yooyu, ba noonu la.
Non, loolu du mun a ñàkk.
Loolu du mun a ñàkk parce que loolu sax mooy tax value bi mu ñu mun a xam li muy wax njëriñam. But bu ñëpp nangoo sax du saf.
Du am
Du am. Waaye anyway, soo déggee li moo wax rek nga xam ne li muy wax daf ko xam, nekkul di ko làmbatu, lu mu xam la muy wax. Te bëggoon naa kilifa yi liggéey ak moom, jëriñëw xam-xamam bi. Buñ seet rek ne
Parce que gis nga Hadi, soo ñu mënee wane picture yi ma la send, parce que da nga gis ne yu ñu moo ni ñu li moo wone wala li mu bëggoon a indi bu fekkoon ne liggéey, because doomi réew la. Te tamit góob ma ne dina dem si biti am yéene bi nga xamante ne mooy bu baaxul ci réewam. Li mu doon bëgg a mooy te police bi ñu gën leen équipe, gën leen jàppale, collaborate ak ñoom. Ba tey taxawaay bi xëy na mun a yokk ci beneen anam, waaye loolu tamit dafa jafe. Te léegi nag du moom kese, lii la ñëw wax doomi Gambien su bari xëy na ñu ngi ci biti am xam-xam ci yeneen different aspects, waaye pour ñu ñëwaat contribute de la daanaka léego-léegi du yomba. Gis nga yi ñoom ci leen dee yëngu, soo mu nekk li nga xamante ne mooy lu am solo. Lii tey ku sol li boo ko gisee cër bi rek respect di def faa nekk.
Yeah, of course. Da nga xam ne kii moom am na lu mu pare boo surtout nag ku narta def lu méngoog yoon.
Waaw, definitely.
Boo gisee kii di nga ragal tuuti. So definitely Gars yi war nañ koo déglu daal, because nag ñu bari, you know, de nguur gi sax war nañ koo déglu, because bul seet lu moo wax, because waxugu fi lu amut. Li moo dafa wax nu ko lu waa waxee ak lu ñu waroon a def. But kii dañ war a liggéey ak moom pour gis ne lii am na, parce que liggéey moom njëriñ la si réew mi, because bu ay jaaman si mun a jógee fële, indi ay uniforme, ay yëf yi ñëw di ko donate.
Definitely.
So what about Gambien bi nag? Moom itam am idea bi bu am So parce que dañ war a liggéey
Ale ñu liggéey. police bi tey du ñoo génnee di jënda ay uniforms, ay matériels yi nga xam ne police yoolu la ñoo soxla. Wala lu ñoo sol, léegoo-léegi nga gis dressing bi rek. Léegi lu approach bi tamit dafa am leneen lu mu cee def. Parce que nit ki boo ko gisee, appearance yi tamit dafa count a lot.
Definitely.
Surtout soo nekkee ci wàllu kaaraange.
Waaw, loolu lu mu plan is very good. So ñu ngi ñaax kilifa yi ñu déglu ko xel. Dañ ban ko dégloo.
Waaye dafa mel dafa jafegum nag, parce que try na ay yoon yoon.
Loolu am nga yow du loolu. Fii képp ku fi génne nga bëgg a am loolu yokkute boo def si réew mi, dafa nekk ay problème. Soo fi bëggee ñëw ubbi sax béréb bu liggéey paay bu nga xam ne hundreds of Gambien mën nañ si gis seen bopp, it's a problem, because balaa nga ko def fii, soo moytu lu mburu di daj si fuur di nga ko daj. Parce que recently rek, Amadou, dinaa la ko ñëwal sax. Am na mooy Gambian force yu ñu base UK noonu, mooy ñu ñëwoon. Imaginal rek nga indi matériel si nga xam ne yaa ngi ko donate lopitaan, ngay dem ba loolu sax di indi pusan pour receive those bagages. Te de dama war mën a wax Gambien si, what is their problem? Kii yenoo bagage UK indi ko, te bagage li la gën a xamal ne lopitaan bi soxla nañ ko. Biñ defee, biñ leen ko jox jébbalee ba pare, bañ def lifin bi yëpp, at the same time am na ku ko wane mu jox ko benn carton, parce que ñoom amuñ loolu si benn si bagage yi lu ñu indi. And loolu CEO di lifin fii, bagage yi yëguma ko, nu mu ñëwee si man, dafa waroon a jaar si man, si staff la jaar. And jéem a bañ sax pour receive bagage yi. Ma ne ko nañ ko yéen yóbbu ko, ñu yóbbu ko njaaw, ñun am nañ lopitaan. Pàncang moom ñu bàyyi leen, ñu may leen si tuuti. Because imagine loolu, ki indi loo amul di la ko jox, yow doo receive ba pare nga wax sa staff.
Nga liggéeyante ay protocole.
Ngay ay lijjanti ay protocole, doo receive ba pare lii nga joxe sa staff. And one of seen benn staff, balaa ñoo tasaaroo, mu ngi laajte dimbale carton kilin di yàlla, because dañ toomal ñu ngi soto. So ban dëkk la nekka? Neen bàyyi Gambien si, bëgg neen indi si réew yi bu baax, waaye neen ñiy liggéey neen ubbil Gambien si pour ñu mun koo indi, spécial nguur gi. So ñii ne kii nag, ñu dama dee dégg ñu bari di wax si ñoom, waaye ñuy wax si ñoom ñëpp ñu faree si nguur rek, you know, lu moo analyse yu xëy na moo leen neexul. Te li mooy wax is very true si man, mu ngi ànd naa ak yoon, xam na yoon, and secondly am na yéene.
Te waxut di xalaat.
Waxut si xalaat.
Waaw, xam-xam lay wax.
Waaye
waaw, parce que tey lim, waaw,
li ma wax lëkkaloo ak moom, parce que lii am na solo. Balaa ñoo bu nangulee jaaman bi loolu, nangul ko tokki bi, waaye nag duñ ko nangul Gambien bu ko war a def. Ifin su dee ay day ñuy def ko. Parce que fii boo fi joxee garmi ne ko oo daal mbaxane mi sax pour police, garmi bu ne 50 dalasi mbaxane mi, 125 laa wax, lekka si moom nangam. Ñun xam nañ bagage yi lu fi nekk fii nii. Soo léegi nag soo gisee ku nga xam ne ni yow moom am na lu mun a indi di jàppandi si police bi loolu.
Mën na ngeen collaborer.
Def leen ko. Yow fii police am na uniforme sax is a problème. Uniforme sax pour ñu am ko.
Parce que jaaman bu bi ngay wax noonu wala Turkish bi, lim am yéene pour dimbale Gambie, du yem sax ak doomi Gambien bi nga xamante ne Gambie la juddoo, am yëg-yëg si réewam. Kooku tey li mu am pour def pour yëf yi baax, du em ak keneen.
Parce que kooku dafa xam fuy métti, dafa xam fuy xasen.
Waaw.
Foofu lay teg Xam système bi.
xam tamit système bi. Xam
because kii dafa yéene, dafa bëgg a réew mu bu baax.
Moo tax muy wax.
Mënut a em ak mukk benn police jaaman bu ñëw jox ñu equipment, mënut a em ak kii, parce que kii deretam ak famille am, everything ñu ngi fi. Su sañoon fii mooy gën a baax jamono, fii mooy gën a baax fu mu nekk. So su ko defee dañoo wàccee xel yi rek, xol yi, di jëfandikoo xel yi ak xalaat yi. Képp ku Gambien ba am xalaat bu rafet si réewam, mu ngi fi nekk fii, ñi taataan ko, jëfandikoo ko. Su fekkee dafa am lu baax mu indi ko, waaye indi la lu baax nga naan si man la war a jaar, because may kilifa gi, warta jaar si staff bi ba nga bañ koo jël. Man tuuti ma yenu ko yóbbu ko Saalum. Amadou, loolu dama ko ñaawlu trop, te loolu suma kanam la. Si bagage bi nga xam ne buñ ko séddalee balaa ñoo tasaaroo, yow sa staff bi ngay coow, ñoom ñu ngi ko bugg a séddoo, because amul si seen office, te bagage si lopitaan la. So te yu mel noonu, yu mel noonu, yu mel noonu moo bëri si réew mi. Booy neen génne yooyu suñu may ni maan bu gis réew mi, bugg a réew mi, nangul ko am xam-xam, nangul ko am gis-gis, ñi jëfandikoo ko, nangul ko indi réew mi dara, buñ ko sonal, buñ ko teg benn pression, joxe li, joxe li la yam. Am na ku ma mitoon, mu ne ma yéen seen gars yi fii maa ngi indi lu nga xam ne ni dafa baax si réew mi, mais liñ may laajte dafa bari, ku ñëw fii jox ma li, jox ma li, mais dama découragé, dafa mujjee ñibbi sax.
Yeah, definitely. Dafa yéeme trop.
Da ngay waaru. Soo yooyu nag ne ko tegee côté, buñ buggee réew mi mu dem. So anyway, wax na lu am solo, ñu jëfandikoo ko noonu rek.
Mbir mi dinañ ko topp,
incha Allah. Waaw, ñu topp, waaw. Gëstu bi comme da nga wax tam lu am solo.
Gëstu bu nga xam ne nit ñi duñ xam fan la lépp.
Waaw, loolu tamit.
Wanante du mujj.
Waaw, ñu bari boo waxee ak ñoom foofu loolu
te mu ngi laa wax ne gisut fenn fu investigation war a amee deadline wala lii la ak lële la. Te nag foog naa ne boo jàppee nit ki tey mu nangu lu mu ko def ba pare mu nekk dëgg, loo si xaaree ci 3 months, bu dee one week sax pare nga. Waxal loolu, jarul denca. So it's a problème fii tam pour ñu xamaat ñoom dinañ joxe statement bu leer. Suñ jàppee ma Omar Fall, waaye nag fu ñëw mujjee ak Omar Fall, niñ ko leeralee askan bi ne jàpp nañ ko Omar Fall, but fu ñëw mujjee Omar Fall, askan bi du amee lu leer loolu si loolu. Dañoo dem si benn si maybe si newspaper la ñoo dem rek ñu wax ko fa, te waxuloon loolu nit ñi da nga bindoon sànni ko, wax si rajo yi, wax si everything. So noonu leen ko soxlaa. Su Omar Fall deful lu jaar yoon, biñ ko jàppee ak fu mu mujj yëpp la dafa war a leer si askan bi. But fii yu bari, mooy loolu, noonu la fa dee demee.
Indeed, loolu am na solo. Man kay li ma ci xala bàyyi xel rek mooy, wala maybe sax mun na xal na ma jaaxal tuuti, mooy ni ñu waxee nit ñi, ñoom dem nañ xëy na ba xal jàpp ne nit ñi am na fu moo toll mun nañoo jëlal yëf yi seen bopp, te loolu ñu ngi ko ñax bu ko kenn def, te loolu kenn mënut a fajal sa bopp. Waaye tamit lan moo tax police bi dem jàpp loolu, jàpp ne bu loolu amee rek mun naa indi, mun naa disturb jàmm bi nga xamante wala dal bu réew mi am? Loolu tamit leneen la. Loolu tamit lu mat a sorale. Gàmme, ma ñëw ci yow, mbir mi am na fi nga wax ba mu jàpp ne sax wax nga lu am solo, parce que trust tamit dafa am solo, mooy nit ñi dañu yaakaar police bi. Bu demee nag ba xala yaakaar boobu xala wàññeeku rek, mun naa indi leneen. Nga dégg Modou Lamine lu mu wax, xam nga am na loo ci bugg a react, but generally wax naa ko, am na lu ñu dundoon daaw ci at mi, ren at mi mu ngi waaj a tàmbali, am na lu ñu commencé dund ci wàllu kaarange ci mel nii. Lii ban signal lay xala nuroo fuñ jëm ci at mi? Parce que tamit am na yu few cases yuñ déggaagum, waaye tamit bii benn la ci cases yooyu. Bu fekkee ne nag at mi mu ngi war a soog a tàmbali, ban taxawaay sax moom moo ci war a am pour ñu avert the same situation bi nga xamante ne dundoon nañ ko last year?
Yeah, year is just a number. Year is just a number. Li fi nekkoon bu fi jógut, at mi change na, waaye gis loo fi benn taax bu change, gis nit ñi fi nekkoon ñoo fi nekk. At at la rek, dafay ñëw jàll. Li fi nekkoon fekk li fi nekk, système bi lañ war a change. Bu change bi, bu système bi change fii ba year 2030 sax, li fi nekkoon moo fi nekk rek. Ndax at nekkul ne at bu bees bu ne dañuy toxal jikko yëpp yóbbu. Jikko yi daf ñuy topp, nit ñi ñoo fi nekk, nit ñi ñooy doxal réew mi, nekkul at mi. Kon ñiy doxal réew mi ñoom ñoo war a xool nu ñuy ceeñee, waaye at mi moom dafay jeex, beneen ñëw, beneen ñëw, beneen ñëw. Te boo xoolee li fi xewoon depuis 2010 ba tey, lu fi bari mi ngi waat fi.
Waaw, xam nga comme like xëy na affaire at mi boo gisee ñu cee wax mooy.
Waaw, xam naa fi ngay waxee. Man yow Waaw, loolu laa wax.
dunda ci at mi. Da ngay xayma.
Waaw, da ngay xayma, waaye boo xayma te defuloo.
Am ay plan ay ak ay programme.
moo tax ma ne la Ay plan, loolu moo tax ma ne la.
Waaw, moo tax ma ne la ndax am na.
Waaw.
Ci tàmbali bi rek ñu commencé dunda daanaka affaire mu dafay
Waaw, li xewoon daaw, li xewoon daaw moo nekk di xew, continuité la rek.
Waaw, dafa mel ni.
Léegi nag fii ak ceeñuñ li fi ñi fi newoon daaw ñoo fi ne. Système bi fi newoon daaw moo fi ne. Léegi nag bu fekkee dañ gis ne daaw dafa am lu xewoon, nañ xool, xam nga ñu def assessment dafa am solo. Ñu xool lan moo xew, lan moo waral lii xew. Problème buñ koy solve, duñ solve problème bi naan diwa dig ñoo xuloo, déedéet, lan moo tax ñu xuloo? Buñ solve loolu, satala lañ xulooyee, ñu wut ñaari satala, kii am satala, kii am satala, bu boobaa duñ xuloowaat. Waaye bu fekkee dañ ñëw àtte ne waa bu leen xuloowaat, jeex na, te benn satala bi moo fay wéy di nekk ba tey, Amadou soxla jàpp, maa nga soxla jàpp, dinañ jàppante waat, dinañ xuloowaat. Soo ñëwaatee nga bëgg solve waat loolu, déedéet, da ngay solve, da ngay xam lan mooy problème bi pour solve problème boobu, bu ëllëgee problème boobu du am. Waaye doo
Fii nag lu bari ci, nga baal ma dogguma la, lu bari ci réew mi xam nañ lan mooy problème bi, waaye ni ñu koy solve amaana lañ amut wala mun wala munaguñ ko.
Am nañ ko, dañ bañ a déglu ñi nga xam nga problème mooy, xam nga problème mooy we need expert, ñu xarañ comme si que moom something Faye, Modou Lamine Faye mi expert la. Li ma wax ne dama ngay gis ne daf koy teg ci yoon. Xam nga ban problème am, dinaa react sax si lii am, mooy dañ am problème trust between the Gambians and the authorities, between the Gambians and the police. Trust boobu amatu fa. Moo waral boo xoolee léegi police yi seen bopp dem nañ ba xam ne nit ñi gëmatuñ leen since ci coup plot bi ñu fi waxoon in last year 22 December 2022 bi ñu fi waxoon noonu. Askan wi dem nañ ba ne waaw, coup d'état bu selewee nii, dem nañ bay jiixi jaaxa autorités yi, lu ci mel ni police, lu ci mel ni government bi. Ñu jugeewaat foofu, ñu siwalaat ñi this case of Sukuta Jabang, Ousainou Bojang. Boobu tamit ñëwaat teguwaat ci nit ñi di xaw a jiixi jaaxa, dem sax bay rile naan Moo am, waaw, fu ne very good.
Conflicting report moo am. ci nguur bi ci
Dem sax ba ki nga xam ne mooy di spokesperson of the Gambia government.
Police bi ñëw wax leneen.
Police ñëw wax leneen mu different. So yooyu yëpp askan wi di ko déglu, dañ naan waaw, ñun gëmatuñ ñii, buñ fi toogee daal dañu rey suñu bopp. Ñun lu ñu xam mooy ku mën a am jaasi ne dam am jaasi, ndax ñii waxatuñu Non, baaxul ci réew, waaye tamit bu fekkee ne Waaw, artu boobu nag, xam nga lu xam nga artu boobu lu ñu war a def mooy teg ay mécanisme, maanaam ay doxalin yoo xamee ni dina tax Trust boobu noonu amaat ci seen diggante ak kii, te trust boobu pour ngir mu amaat mooy dañuy leeralal askan wi, di leen wax.
te loolu nag baaxul ci réew. police bi loolu la ñoo jéem a artu nit ñi.
Xam nga tey jii buñ ne jenn waay, comme ni ñu ko waxee ci report bii nii, jenn waay rek la ñu wax. Maanaam waxuñ ne diw nangam, dañ ne jenn waay ju am 53 at moo dañ ko fekkee mu yore ngànnaay, doon ci bëgg a yee fitna. Waaw, léegi ban waay la? Léegi Dalaba Estate nga wax, man mun naa dajeeg waajooju, du ma ko xam. Ëllëg waajooju mën nañ dem ba bàyyi ko, damay xam ne ki leen jàppoon. Léegi bu ñu dajee, ma fekkee kii criminel la, ñu dajee mu defal ma bagage nag, du ma xam. Criminel yi faaw ñu leen di weer, nit ñi di leen xam, di leen mën a moytu. Bu ëllëgee bu ñu leen gisee ne ah, diwa ngi nii, ñu mën koo boole.
Waaw, moom la mu ngi ko doon
Waaye bu fekkee yow xamuloo koy boole, xamuloo kan la, yow dañ ne la jenn waay rek, mën ngaa dem sax bu doo ko gëm. Loolu nag moo Modou Lamine Faye li mu wax is very important and it is very
Gars yi tamit foofu fu ñoom bu baax, mais Modou Lamine téléphone la, xëy na yéen sax pour dama ko dee bëgg a lifin wax, waaye xëy na comme dama ko may moom mu gën a yaatal.
Waaw, looloo am solo.
Parce que time bi moom moo nekk expert bi in this case. Waaye police bi soo wax, dañoo wax ne ok, ki nga wax dañ ko tuumaal. Ok, boo ko tuumaal, loi bi dañ ne until nga you are proven guilty, you are innocent. So kooku tamit boo wonee nataalam, mu dem ba ci biir loi bi wax ne kii li ngeen ko tuumal amul. Bu boobaa fekk yàq nga image am ba pare.
Waaw, fa nga jaaroon nga jaaraat fa.
Loolu xëy na ñoom loolu lañ cee sooraale.
Non, Yeah, waaye xam nga sometimes, Amadou, nga baal ma de, Amadou, da nga may baal de.
ñoom police bi loolu lañ ñëw. Waaw.
Waaye foog naa ne boo ne, maanaam ma jël exemple si Manga, Manga leen te mu ngi amee fetal. Xam nga loolu moom, te gis nga fetal bi. Mu ngi leen a dimbale si gëstu. Waaw, loolu du dëgg.
Waaw, xam nga lu si am sax.
Loolu already lu am la.
Ñoom comme li nga wax rek léegi, ñoom police yi si boppam sax kuñ jàpp.
Waaye xam nga police
ñoom sos kuñ jàpp, xam nga bii nii, xam nga léegi bu fekkoon dañ ne exemple Amadou moo gis nit tuumaal ko, waaye du police moo jàpp.
Waaw, ñoom
Police moo fekk gis jàpp. Mais bu fekkoon, waaw, kon bu fekkoon ne ñu ne Amadou moo gis diw de, suspect ne kii police, mu boole ko police, police nañu wax ok, dañ tuumaal kii, nañ investigate ba xamoon. Bu boobaa mën nañoo wax rek allege ne X wala nangam ak nangam, ñu bàyyi noonu ba mu dem nag ba leer leen, ñu doog a génnee info. Waaye bii du fekkee police ñoo jàpp, jàpp ngeen ko kii, dañuy wax ne diw dañ ko fekkee ak ngànnaay. Diw nangam dañ ko fekkee ak ngànnaay nangam. Léegi lu ma la wax rek mooy trust boobu nga xam ne moo war a am ci diggante police yi ak Gambians yi, loolu moo des, amatul. Dafa des.
Gis nga word bu allege boobu bi ngeen bëgg am problème. Gis nga mu ngi nii si statement bi.
Waaw.
Xam nga ñoom ñoo jàpp, waaye ba léegi use nañ Waaw, parce que ñoom, pour ñoom, as until ne
ñu use tuumaal, waaw. Waaw, loolu loi bi la ñuy topp.
Loolu lañ, waaw.
Waaw, loi bi la ñuy topp. Waaye tey Ousseynou Bojang, Ousseynou Bojang.
But a man allegedly violence with a pistol.
Waaw, waaye Ousseynou Bojang Yes, that's right. Amadou, that's right. Xam nga loi dafa sew.
Waaw.
Te loi dafa am ay sarta. Loolu dëgg la, waaye tey jii loi amul fenn. Léegi tey Ousseynou Bojang.
Waaw, pour mun ñam.
Ousseynou Bojang, xam nga moom lañ tuumaal ne mooy suspect bi nga xam ne moom la ñu wax ne moo faat ñaari PIU yi ba gaañoon ci kenn ki. Tey wane nañ image am.
Waaw.
Ñu ngi ko yóbbu court. Waaye ba tey, he is innocent. According to the law of the Gambia.
Definitely.
Until now, he is innocent. Waaye waaw, he is innocent, waaw.
Léegi
Until now, he is innocent. Case baa ngee dem. Waaye 100 wala 75% ñoom dañ ne moom la. Witness yu ñëw ci bëri moom lañ ko doo, moom weddi na ne du moom.
Ok.
Waaw.
Léegi Mo Lamine dafa ñëwaat. Ñu ngi wax dafa am lu mu bëgg a ñëwalaat. Léegi opportunité sax ñu laajte waat.
Waaw, man sax am naa correction bu ma ko bëggoon a laaj, waaye after
Léegi Mo Lamine, welcome back. Dafa am loo bëgg a leeral ci fu ñu nekk.
Waaw, so lu ma wax nii is very important. Lu mu wax dëgg la, parce que li xew mooy soo demee ba wax ne jàpp nañ diw ci lii, right, it's okay because Gambian police force bu ngay understand mooy ne investigators da nga dee juum, moo tax nga dee take sa time. Every investigation is unique, so you have to take different approach when you investigate. So soo demee ba nga ne ok, dañ jàpp kii based on suspicion or whatever, then or maybe because léegi-léegi soo dee investigate, information bi or intelligence bi nga gaada dafa day yóbbu mel ni kuy dem Baara, nga àgga Baara mu toon la baax mu andi la Banjul, right? So su nekkee da nga àgga Baara nga Banjul nga jàpp kenn, nga wane ne kii leen jàppa, comme in Ousainou Bojang's case, then nga gis ne there are exculpatory evidence bi wane ne kii du moom, it's okay. Even after boo ko advertise ne sax ne moom la, da nga génn apologize, then moom su la sue later, mu sue la later, understand nga, whatever it is. But they need to learn and understand the fact ne it's okay to make mistakes, like reasonable mistakes. So waaye soo demee ba ibbi sa gémmiñ ñu ne jàpp nañ diw, da nga ko war a publish. Nga jël mugshot. Then soo demee ba realize ne tamit ne ah, kii de luñ ko def nii, luñ waxoon moom la moo ko def, defu ko. Loolu dafa gën a tax nga build trust ak nga maintain the integrity of your police department ne ok, kii li lañ foog ne moo ko def based on this evidence, but now beneen evidence ñëw na pour wane ne defut ko, so therefore moom defu ko, ñu ngi jégalu, ñu move on to another suspect.
Foofu laa bëggoon a leeral rek.
All right, loolu leer na. Ba balaa ngaa dem, Garmi mu ne am na lu la bëgg a laaj. Just quickly rek, time bi nag.
Yeah, Mr Faye, man question bi mu ko bëgg a laaj, xam nga léegi soo xoolee si situation bi, dañ dem ba mel ni Gambien si dañ lose trust si seen diggante ak police yi wa ak tam ci government bi. Léegi fu ñu toll nii, pour nga ñu bilaat comme trust bi, maanaam police confidence bi ak trust bi yëpp mu amaat, lan nga foog ne stratégie yooyu la police yi mën a jël ba nga xam ne buñ communiqué génnee sax ne jàpp nañ diw, automatically askan wi si boppam dinañ gëm ne lii lu am la? Waaye court wala am ku bëgg a dem police sax, dañ lay wax ne la boo fa demee da ngay yàq sa xaalis rek, lii lu ma ci xam mooy xaaral ko fii, bu ko defee nga fajal ko sa bopp. So lan nga foog ne trust boobu noonu ñu war a amaat ci diggante Gambien si ak police bi, nan la ñu war a def?
Well, that's very important question. So li ñu war a def is simple. Comme anti-crime so naka Commissioner Sow buy dem si suñ court yi, mu ngi fen foofu noonu ak yeneen witnesses yi, right? Because it's illegal pour nga fen ci court bi. It's perjury. Loolu da nga koo jël nga won ne ñi ne kii dafa fen ci court bi, so nga jël ko nga teg ko si yoonu lu waa wax, nga teg ko dafa nga génne ko si force bi, right? Xam nga loolu dafa gën a tax nit ñi óolu ne ok, nobody is really above the law. Waaye comme situation bi xew nii, spokesperson bi mu ñëw fen, police yi ñëw back ko up without supporting evidence. Xam nga loolu yaa ngi woon nit ñi ne you are not to be trusted. Wala nga dem si court si ku war a aate ñun, comme right now ñu ngi expose few judges ak magistrates. Instead of ñu jël ñu daaxal leen, ñu hold guy accountable, defuñ loolu de. What they do, dañ la de transfer to another court. Benn police, benn case bi ñoo toppa tamit, police bi dafa abuse power am, mu dem mu nekkoon ak jabari jàmbur, allegedly jëkkër bi confront jabar bi, jabar bi dem boole ko, kooku jël office si dem daanu si ko am kooku. Instead of ñu suspend ko pending investigation, dañ ko jël transfer ko to another police station. So you're not building trust between your people. So to answer your question, lu ñoo def mooy accountability first. Ba pare every investigations like murder cases yi and cases like this, dañ war a invest ci investigation, like a interrogation room boo xam ne nii dafa am cameras, video, ñu wone naka la ñu amee evidence bi, naka lañ jëlee confession bi, rather than just bind a statement dafa confess. With how do we know ne moom moo confess? How do we know ne na yow droguloo ko? Because in Ousainu's case, we have uncovered so many evidence and intelligence to wone ne Ousainou was forced to put his fingerprints on the paper. So all these things dafa gën a tax sax nit ñi duñ la óolu. Waaye suñ ñëwee wone ne nii laa ko amee, nii laa ko amee, ñu jël vidéo, ñuy record, da ngaa gis eventually nit ñi nañ understand ne ok, police bi léegi ñu ngi change. Dafa su gars yi jàppee ne comme Ousainou, ñu dem ba réalise ne comme ni ma ko waxee few minutes ago ne kii defut ko, yéen ñëw ñu génnaat wax ne ok, evidence bi wane na ne kii defut ko, so we're gonna move to another suspect. Lii léeg lekkaay sax nit ñi gëm police yi. Otherwise nit ñi gonna continue to take the laws into their own hands, and it's a threat to our national security.
All right, and finally,
Because gis nañ ko si stadium bi. Gis nañ ko si stadium bi, nit ñi dégg déggaa seen tànka football bi, dafa ñële tamit ñu fay ñële ñëwuñ. Lu gars yi def, they took the laws into their own hands because xam nañ ne suñ demee court pour suu nii dara du si génna. So that's what's gonna keep happening in the Gambia.
Yeah, man ñang mon ñang tamit, waaw.
Am na lu ma la bëgg a laaj, because fu mu nekk nii mun neen wax ne gis neen keneen ak driver fetal mu daw, gis neen jaabang, gis neen bii Gambia sécurité buñ bëggoon a xam ñu amee ngànnaay jaarut yoon, yan buntu ak lan leen war a jëfandikoo ba gis ñooñu? Bu ko gis neen ne tam jam ta si boppam li muy rey moo ëpp li fi fetal rey. Ndax yooyu itam bokk si bagage yi nga xam ne war nañ ko mun a mooy lijjanti, because police toogoon na fi sax ne kuñ gis mu amee paaka ak yii nii dina leen la jàpp. Yan leen police war a jëfandikoo ba gis ngànnaay yi? Lan leen war a am ba gis ngànnaay yi? Ñi am fetal yi dañoo dugg si kër yi saaj, wala lan leen war a mun a jëfandikoo ba gis ngànnaay yi nga xam ne nit ñi am nañ ko te jaarul ci yoon?
So li xew mooy police dañ war a understand ne every day nga dem liggéeyi, there's a higher probability ne yow doo ñibbi sa family, because that's what you sign up for. Ñun that's how we were programmed ne anytime nga génn dem liggéey pour protect réew mi, anything could happen. So to minimize that possibility of getting hurt, li nga def mooy comme few videos you just made out, ñu ko post, dafa am ni nga approché moto ba pare proactive. Da nga gis ne Gambia police dafa pull over ni sa taxawal fële, mu ñëw bàyyiwut xel nag kooku mu ngi am fetal si biir moto bi, ni mu approché moto bi, because moom lu mu xelaat mooy kii daf ma war a ragal, police la, loolu dañ ko passé. So dafa am ni nga approché moto bi ba pare tamit da nga war a am sa side arm bi. Side arm bi mooy pistol bi ak rifle bi, understand nga? I think I had a Video, maybe another time na nañ ko yónnee ngeen xool naka la approché vehicle bi ak nu ma ko approché. Kenn ku ma doon train, dama soo gisoon wax ma ko nu moo def, dama bëggoon askan bi xam the dangerousness, like how serious it is sooy approach moto. Moom dafa aaga di caaxaan rek, fekk driver, because dama wax driver bi ne su ñëwee si yow rek, génnee fetel bi rek nga fetel ko. And that's what happened. So gisee, so he wasn't expecting that. So all these things, they need to train them mentally, psychologically, emotionally to prepare for these things. Ba nga xam ne nii ñoom nañ mun a protect réew mi. Après suñ borders si tamit, that's gonna be our next training, how to protect our borders, how to control our borders, ba nga xam ne luy dugga di génna, ñun nañ ko control.
All right. So training bi daal is key in this case, ñoom ñu mun a identify. So finally, xam naa time bi ak yooyu, mon ña mu ngi wax ne suñ team bi playing against Sénégal. Xam naa ne yéen tamit foofu US yéen a ngi follow game bi. Gis nga, so di ñu ngi war a play against Guinea. So anything to say about that? I know, you know, every Gambian was following what was happening on Monday.
I'm sorry, can you repeat that? Yaa ngi xaw a sori.
Ci football match bi laa doon wax, national team bi, mon ñam ma doon wax ne ma laajte la naka nga gisee suñ Scorpions yi play nañ against Sénégal. So xam naa mood bi tamit yéen Gambien su nekk US yéen a ngi doon follow, and then what do you expect against Guinea on Friday? Xam naa soo amee anything that you wanna say on that too.
Well, ñoom play nañ really good, definitely. But xam nga la xew mooy dañ war a jàppale gars yi, definitely, because xam nga tamit sooy dem place yaa ngi mer, joxuñ la sa aaxa, joxuñ la luñ la war a jox. Xam nga daf dee contribute ci loo xam ne nii ci sa failure, because yow plan loo ko, you're thinking about other things. So waaye xam naa ne Friday suy ñëw daal, pressure bu gars yi am ni last game bi Monday, they will do better. I'm pretty sure. We have a good team. We have a great team. They just need the support that they need like any other country. Then su ko defee dañ def lu war.
All right. Thank you very much, Mod Lamin. Thank you for coming back and I appreciate nañ ko baax a baax. Thank you once again.
Yes, sir. Thank you for having me again.
Thank you. Yeah, Mod Lamin, yes, su ko defee wax na lu am solo. Fu naa Garme yaa amoon kàddu gi, dégg nga lim leeral na lim ko laajte ak den, yeah, si boy bi, boy si tamit wax na ci tuuti. So finally, fan ngay daanale rek balaa ñu move on, ñëwaat si Scorpion, but eventually naa lim wax tamit mooy trust bi la koy indiwaat ak Mon Ñang lu mu mooy training bi dafa kii. Waaye tamit foog ñu indi accountability, mooy leeral nit ñi xam ñoom ci lu ñooy liggéey naka la. Yenn information si ñoo joxe, fan lañ jaar bi am ko, ak fan la yëf yi di mujjee, pour nit ñi xam tamit boo waxee lii am na léegi process bi bu fan la lead, moo nekk end point bi. Nit ñi tamit dañu interest pour xam. Waaye bu loolu amul tamit dina am lu leen demal xel ni askan waaw, wala xel nit ñi. Yeah.
Xam nga luy problème mooy dëgg, tappale faaw ñu weer ko. Gis nga suñ ko weeree mooy loolu yëpp. Waaye tamit ci tàggat bi daf si am solo, muy training bu muy wax. Maanaam train leen seen xel màcc ci approach. Xam nga police tamit seen problème bu njëkk am, te wax na lu am solo moom Mr Faye.
Waaw,
mooy approach, maanaam nan ngay demee ci nit ki. Loolu lu am solo la. Mën nga fa dem ndax xam nga police yi buñ jàppee ni askan wi ne si ñoom lañ bokk, police yi askan wi lañ jógee. Maanaam tey ji borom oto bu ñëwee nga gaare ko, laaj ko nangam ak nangam, bu la wanee lim la war a wan nga bàyyi ko mu dem, amul wax ju bëri nii. Loolu daf si am solo. Ñaareel bi tamit, ci li mu wax ci tàggat bi, loolu tamit tàggat moo koy def. Maanaam nit ki suñ ko solalee rek uniforme bi, wan ko ne ko uniforme bi nga sol ni bokk na ci li gën a màgg ci réew mi, te xamul loolu solo si, mun na koo abuse, maanaam mun na koo dem ba jëfandikoo ko nu mu ko wartu jëfandikoo. Waaye suñ leen tàggatee, wan leen lu tax ngeen nekk fi, askan wi ngeen fi nekkal, jàmmi askan wi, aar seen lépp li nga xam ne mooy seen alal, aar seen i moomeel, waaye tamit aar leen ñoom sax pour seen kaaraange ba ñoom ñu mën a mucc ci loo xam ne jógewul ci ndogalu Yàlla. Yooyu noonu suñ ko xamee, ñu xam ne askan wi leen fi nekkal, dinañ def ngir askan wi. Yeneen yi si xew yëpp du mën a ñàkk, waaye bu fekkee ne exemple training bi, tàggatu bi am na solo, te léegi ku mel ni Modou Lamine Faye nga am ko, mu doon doomu réew mi.
Yeah, definitely.
Lay xaar ci jëfandikoo ko ci xam-xamam. Tey jii Modou Lamine Faye lu mu deseel réewam mooy réewam jàngal na ko, réewam yar na ko ba mu dem tey USA. Li mu deseel réewam mooy delloowaat ko la moom. Waaye tamit faaw nga ubbil ko. Léegi nguur gi li ñu war a def mooy nga create avenue for him.
Yeah, definitely.
Maanaam mu mën a ñëw jël li nga xam ne tey jii boo gisee.
Te moom xaaru sax gars yi oo ko de, daf leen approach.
Foofu laay wax, maanaam
wane ne lii laa am, léegi nañ naka la ñu mën a liggéey. Waaye loolu sax pour ñu déglu ko.
Mënumaa ñëw sa Mën naa ñëw ba sa buntu kër, waaye mënumaa dugg te ubbiloo ma.
Loolu du dox si réew.
Definitely.
Mën naa ñëw nag ba sa buntu kër ne la dama bëgg a dugg. Waaye su ma ubbilul du ma dugg. Mënuma ko te du ma su ma forcé lu ma fa fekk man maa ko def. Waaye tey jii li mu wax nii, amul fenn fooy dem ci réew mi ku xam-xamam màcc ci wàllu woowu bu la mën a wax lu ëpp lu mu la wax nii.
Definitely.
Mënul nekk. Da ngay xam ne xam-xam la la wax, li mu wax nii wax na ko itam ci, xam nga ñaar moo am. Man mun naa nekk, exemple tey, mun naa ñàkk a nekk doomu réew Gambie, maanaam ma dëkk tey Guinée. Gis situation yi Gambie, ma am xam-xam bi di ci wax, Waaye du muy di ma yemoo ku fi dëkk am xam-xam bi. Ndax Mbëggeel gi dafay des.
yéegin.
Waaw, mbëggeel gi tamit daf ciy kawam. Loolu moo am ci Mr Faye. Léegi nag li am solo ba am solo mooy government bi ñu ngi seetaan, gis nañ police yi faaw ñu tàggataat leen, ndax dañ jógee fu metti, 22 years boo xam ne nii dictatorship moo fi nekkoon ak yu baree baree bare bari ci wàllu police bi, ci wàllu kaaraange. Dem nañ ba police yi ci boppam sax jamono jooju boo xoolee soldiers yi ñoo daan gën a doxal. Léegi police yi tamit faaw ñu kiiwaat, ndax da ngay dem ci yenn réew ñu lay wax ne la police faaw mu am xam-xam.
Waaye nag léegi-léegi boo waxee si ñoom, ñu ne la ñoom tamit ñu ngi tàggat gars yi, jéem a change trajectory bi, li fi amoon am na lu bari luñ soppi ci doxalin bi, improvement am na ci taxawaay police bi. Waaye léegoo léegi tamit bu yenn ay amee rek da ngay gis ne ba léegi am na lu des.
Waaw, xam nga
am na lu des bu baax a baax, surtout ci management bi. Bu confrontation amee diggante police bi ak askan bi rek, da ngay gis taxawaay bu
muy am. Ñoom moom simila ak sala rek ñu sànni tear gas. Ñoom tear gas pour sànni ko dafa leen yomb trop. Te man foog naa ne police mun naa manage situation ba situation bi calm, te fekk sax du jël tear gas sànni ko. Loolu soo ko laajee borom xam-xam mun nañ la ko, waaye loolu yëpp dafa dépend daal ci tàggat bi. Léegi li am solo ba am solo daal mooy pour ñu build trust ci diggante public bi and the Gambia Police Force. Mooy li sa waay wax rek mooy yoon, mooy ñu gën leen a tàggat, xam ne nan la ñu approché, waaye teg ci tam mbiri di leer. Accountability bi tamit am ci. Suñ amee dara ñu teg ko ci taabal ji. Suñ mistake, wax nga dëgg, even in journalistic field, dañ lay wax ne la xam nga mistake is allowed. Li bon mooy nga mistake ba pare Bëgg a siisu.
bañ.
Waaye soo mistake mun nga génnaa ne dama mistake.
Nga def rejoinder.
Nga def rejoinder ne dama mistake.
Dama nga juum.
Rek mu
dama juum ba pare. Lu ñuy wax tamit, even boo juumee, bu la neexee si Manga nga wax lu noonu, Manga am na lu ñuy wax right to reply. Loolu kese la, parce que information la ci police beeg nanga bi. Les fois am na police yoo xam ne bu ñu leen di tàggat, dañ leen di tàggat tam how to treat information, maanaam nan ngay traiter information bu amee, nan nga ciy demee ba soo méegee mistake sax, nan nga war a rectifier waat sa bopp. May tamit ki nga xam ne tey jii boo tuumaalee Manga te deful ko, nga investigate dama Manga deful ko, fi nga jaaroon ngay jaaraat rek.
Waaw, pour xam ne nga leeral ko.
Ne moo tax Xam nga lan mooy, nga baal ma Amadou, ma daaneel foofu.
te kooku sax loolu dina ko may.
Xam nga allege boobu noonu, xam nga mooy tuumaal. Lu tax ñu use allege mooy xam nañ ne bu ñu investigate mën nañoo dem ba ci biir, kuñ allege fekk du moom. Su boobaa nag ñu ne ah, dañ ko tuumaaloon de, waaye li ñu koy tuumaal du moom. Waxuñ ne moom la, waaye nag ñu ne ah, Manga lañ tuumaala gum de, ñu wane photo Manga ni kii mooy Manga. Boobaa ñu moytu waale ko.
Te jégalu bi dana setal deri nit ki ki nga
Bu boobaa jégalu bi tamit dina setalaat Manga.
Absolutely.
That's all.
Yeah, loolu am na solo bu baax. Moon ña ngi finally fan ngay daanalee ci mbir yi ci wàllu fii moom Lamin waxaat ak li nga ko doon laajte, parce que loolu tamit dafa am solo, waaye loolu tamit xam naa dana jafe lool réew mel ni comme Gambie fu ñu toll.
Waaw, dina
pour ñu mun koo liggante. You know, yow xam nga yëf yi naka la booda bi.
Su fekkoon ne sax am na machine yi nga xam ne bu ko police yi amee, bu gisee gun alarme mu alarme ak yooyu.
boo jegee affaire
Waaw, so yooyu sax, parce que gun bi tam si biir néeg bi ku ko fa am def ko fa, loolu du la jëriñ. Foog booy ñu bëri suñoo génn. Parce que dem nañoo rek mooy nañu gën a doolee sécurité, parce que comme ni ko Garmi waxee, lu tax nit ñi di prépare seen bopp yëpp, dañ gisut ku leen prépare, dañ gisut ku leen aar. Because di dox si yoon ñu nangu sa xaalis, jam la, rey la. So yow tam foog nga am looy fayte. Te jigéen ñi ñu bëri ñemeetuñu dox guddi, because foog ñu aar gis góor buñ gis naa ko si yoon, mu ne ko doo ma yóbbaale, because bu ñaari booy yi óoluwuma leen. Soo kooku bu fekkee góoru tam ponkale nga war a génn fajar, booy doo mun a toog nag, booy ku xam ne dafay làqu fale di naan rek amee paakam di la rey, te loolu tam doo ko mën a bàyyee noonu. Yow tam soo amee leneen da nga xaar sa bopp. Waaye dama ne nag 2, 3 million or 2.5 million bu ñu am, ku nekk bëgg a yore sa ngànnaay, réew moo dafa pàccoo. Soo dem nañu comme dafa am ñun tàggat pour yee, am na ñun tàggat pour ñu yore ngaan askani réew mi seen kaaraange. Ñooñu leen war a dooleel. Dem na ñëw na dañ war a dooleel ñooñu. Xam nga lu am Amadou, suñ kaaraange gi leen dooleelu.
Waaw, nañ ba pare ñu prioritize luñ moom.
Waaw.
Tey ku mel ni ku Mon Lamin ak Mr Fone ki nga xamante ne former security yu mag lañ, jaar ne système bi bu yàgg.
Former gendarmerie train.
Exactly, xam système bi, am na old guards yu nga nekk fii, am nañ xam-xam bi. Mun leen boole woon ci système bi, indiwaat leen ak ñu mel ni comme Modou Lamine Sow, déglu leen, liggéey ak ñoom.
Dafay baax.
Soo ne situation bi
Xam nga Garmi dafa am lu wax ne nekku ne sànni tear gas rek mooy jeexal mbir.
Déedéet.
Gis nga commissioner Pathé.
Approach bi dafa am Waaw, definitely.
Gis naa fu ñëw sànni ay tear gas ba tey, gis bëgg a sànniwaat, moom mu ñëw wax, wàcc si ville bi, dugg si boromi xeer.
Calm situation.
Calm situation, wax ak ñoom ba borom tear gas dem ñibbi. Kon gan lu ma wax is true. Am nañ fii ñu am xam-xam ñoo xam ne suñ leen boolee si bagage rek dafa man dama weakness lu bëri. 3 years jot na, yow gis nga loolu si kanam la. Just give me order, let me disperse these people. Dafa ko bullshit. I'm sorry si kàddu na ko ne dafal ndànk lu loo may lifin ni ba waxtaan ak ñun ñëpp, Ñu kaamaat dem si police station bi seeti suñ collègue yi ñu arrest woon. Ñu gis ko Sanyang tam, the same thing. Dafa wàcc si field bi wax ak boys yi. Boys yi dañ teg seen xeer yi. Borom tear gas yi dañ ñibbi. And we have very intelligent police. People like, naka la, Commissioner Pateh moo nekk PIU ak ñeneen ñeeg fu ñuy wax ne ñu ñëpp, man Amadou, man definitely I believe this gendarmerie badge. Because they are very, dañ am experience ak suñ soldat yi mag yi yoo xam ne ñu ngi si, dañ am experience bu baax a baax.
Léegi lu am na solo. Léegi da nga tudd 3 years jot na rek, Manga di ree ak Garmi, lu xew xanaa?
Ah, 3 years bi am naa mic bu réer ba léegi.
Manga mu ngi fa woon. Waaye Manga man àndu na ak moom di lu la lay rek.
Kan moo réeral mic bi? Ku yore woon, parce que foog naa journaliste moo yore mic.
Waaw, waaye du mic rek de, Manga moom.
Manga caméra la moom, caméra bi ñib si na.
Ah, kenn ñib si na.
Waaye mic moo ñib si wu doon. Man amoon naa fili mic, fil bi ñib si na. Waaw.
Non, Manga dem na sax. Non, Manga.
Xam nga event yi dafa daan am yoo fa dee pick yi nga xam nga event yi su amee, danga dee mun a xam the good police experience yu ñu am. Am na ñu nga xam ne ñoom dañ dee yàkkamti rek pour toroxal nit wala mere nit ki pour gaaw koy dóor. So loolu am nga dama ko gis la ba jigéen bi mu ñëw mu ne ma, mu ne ko, "Ah, yow lu la kii wax?" Hay, kii maa ngi wax ak moom, mu ngi wax di ma attaqué. Ma ne ko, waaye
bu ngeen demee Sanyang tamit moom moo contrôle
situation. Yee, Pata, yee. Time moom moo nekk West Coast.
Tamit ñëpp di daw.
Moo nekk West Coast Waaw.
commissioner. Dem. Balaa gars yi di
dafa wàcc si pick-up bi, dugg si biir xeer yi wax ak boy.
Waaye dafa approach gars yi.
Yee, gars yi teg xeer yi.
Waaw, noonu la, noonu la.
Mu ne nii gab time moom moo nekk commissioner.
Ay doyen ñu fi yónni te ñooñu naan ñoom duñ demaat coverage ay protest.
woon, am nañ fi ñu baax ñoo xam ne So man nag si yooyu dama si dee jàngat, ma gis police yu am experience yi.
Bés du si ñàkk.
We have a very good police officers fii nii, am nañ leen. But the problem is lu leen rax moo bari.
Situation kii bi Non, non, comme bi ngeen taaj fii nii, situation comme Adji Sarr bi, force bi ñu jàppee Ousmane Sonko noonu.
3 years jot na.
Waaw, waaw.
Ñun dal nañu. Xam nga ñun dañ dem ci biir police yi nekk fa di kii. Ñu sànni, sànniwuñ ñu ñun sax, wax dëgg fa la, waaye ñu ne, waaye dafa am doole. Soo ko sànnee fi ngay nekk, faaw mu saxaar bi moom dafay tasaar. Doo ko mun ngaa sànni ne ko jaaral fi, waaye mënuloo ko wax ne comme saxaar bi. Léegi bi mu duggee si biir, fekk man dama nekkoon live. Bi ma nekkee live ne affaire dugg na sama bët yi, léegi sonn na. Léegi maa ngi wax caméraman ne ko dañuy def pause. Caméraman ne non, Garmi doxalal. Xam waaye nooy def sama bët yi.
Fekk yow yaa ngi bëgg a dee.
Xam nga yow loolu am si bee mi nag bii ñu ngi woon ci biir.
Affaire bi comme kaani nga dugal sama bët yi.
Xaaral ma ñam wax la noise bi naka la mel. Noise bi naka la sax?
Noise lan?
Luñ bàyyoon foofu.
Hee, loolu kay, loolu du amaat.
Te moom Manga la woon, ñoo bokk.
moo tax ma ne Johnson bi, gars yi dañ Barrow Johnson boobu Barrow daf ko war a tuddee Sitting Corner moom warut a nekk moom.
Jaxasoo.
3 years lañ ko war a tuddee, ah, Manga. Warut a nekk Sitting Corner Johnson, 3 years Johnson la léegi. Waaw.
Loolu dafa interesting.
So jërëjëf. Ba am na solo trop. Inshallah. Ñi defaraat suñ gars yi te xam nañu ñoom leen am, nit ki nag lu nga am ngaa tiitaroo.
Definitely.
Waaye buñ ko def ba gar bi bu mu nekk bukki bi de. Xam nga bukki ñu ne moom dafa toog si tefes bi, ku ne xam na ne tefes nag pënd, pënd nekku fa. Mbote si bee si tëb romb ko, mu ne ko yaa ngi maa pëndal de. Xam nga am na lu mu bugga.
Am na lu mu bugga kay.
Waaw, mu del mu ne ko mbote si tëbaat romb ko, mu ne ko yaa ngi maa pëndal de. Xam nga daaw it nii nga ma defa, mu ne ko ma ren laa judd. Xam nga kooku mu ngi ut kum téye.
Problème.
So
Kooku moom problème la moom. Acca, jërëjëf, thank you very much ci jàngat bi, and once again, Modou Lamine, gërëm nañ la bu baax ci intervention bi and contribution has been really appreciated, and I know we'll keep engaging you in issues like this and other issues, of course, ci réew mi, especially in issues related to security ci réew mi. And we'll also approach the police, you know, communication department, the PRO in particular, pour gën a wax ak ñoom, ñoom tamit. Because case bi nañ ko topp, inshallah, xam lan moo ci development, because démb rek waxoon naa ak moom, waaye feel ne fekk dara development amul ci, but we'll still communicate to them and keep follow the development, because it's a new year. Apparently January buñ commencé dégg yu mel ni, xel dana du dal ci fuñ jëm ci at mi, but ñaañ continuer di ñaan jàmm ci réew mi, xam ne Gambia is a peaceful country. We are the smiling coast, and the security have every right to make sure the peace and stability of this country is safely guarded, and then ñëpp nekk ci jàmm, inshallah. So with that, we will take a commercial break, and right after that, we'll be back. And when we come back, we talk AFCON. Gis ngeen football bi, we are in the mood, and the AFCON, li nga xamante ne moom mooy vibes is still on. Gambia is set to play on Friday. Boys yi resume nañ training already. Yeah, absolutely. Absolutely, surplus is continue. Waaye dinañ ci wax léegi léegi, but let's take a break, and when we come back, we talk football next. Stay tuned, we'll be right back.
A ko koleyaa banta le fereŋ, sako julaa niŋ safaaroo la fannaa la ka i la buŋ ke ɲontaŋo ti i ɲoŋolu kono.
Aniŋ Dabo Trading, daamiŋ ye a loŋ ko i ye feŋ jamaa le soto a ye, minnu ye a loŋ ko wolu niŋ tembeŋ na wolu le be i bulu, i be waafi kaŋ, jamaa jamaa sandiroo aniŋ damaŋ damaŋ sandiroo. Bari Dabo Trading, ɲontaŋolu lom julaa niŋ safaaroo kono, sako i ye minnu tara julayaa kono, i naata i ko i ko Jula Dabo. Dabo Trading, i ye feŋo soto a ye miŋ ye a loŋ ko niŋ siliŋ jamaani labaŋ siliŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka tara buŋ kono, jiyo maŋ kuu noo a la, dimbaa maŋ kuu noo a la, a si tara i bulu fo waati jaŋ.
I need a quality.
Yes, good quality.
Good quality.
Yes, make sure good quality. We promise.
And the good price.
Okay, okay.
You understand what I mean? And it's a 9 millimeter.
Yes, yes.
Please, always you help me to be 9 millimeter.
Yes, yes.
Because the customers, when you say 8 millimeter, they can never like it.
Okay, okay.
When you say 7 millimeter, they can never like it. Always, They always 9.
9.
I ye wallpaper soto le daamiŋ ye a loŋ ko i la saŋ wo saŋ ka buŋ kono pentur, woto i tambita wo la saayiŋ ka taa Dabo Trading. Siifaalu siyaata, i daa be sooneyaariŋ. I ye wall paneloo fanaŋ soto le daamiŋ ye a loŋ ko i si i la buŋo decorate, i lafita a la ɲaa wo ɲaa ɲaamiŋ ka i la buŋo ke ɲontaŋo ti. I ye kapetoo doolu soto le miŋ ye a loŋ ko i si i ke i la corridor to, ka i la buŋo fanaŋ ka a la. Dabo Trading, i maŋ naa wo dammaa la de. I ye feŋ jamaa le soto le minnu ye a loŋ ko i ye i bee bondi bankoo ye banta la. Decoration siifaa wo siifaa miŋ ka buŋo ɲiiɲandi, Dabo Trading ye a soto le. I ye kapetoo soto le miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke i la buŋo kono, i la buŋo alihaaloo si a falindi, a ye ke ɲontaŋo ti moolu kono. Woto Dabo Trading, i be ali mintoo to 29 Bundung Highway, Latrikunda Sabiji. Ali bundiŋ juloo la, walla ali ye kacaa ɲooyaa 720 4731 walla 516 8668. Dabo Trading, itelu mu ɲontaŋolu ti naata julaa niŋ safaaroo la, sako minnu ye a loŋ ko i ye tara julayaa kono, i naata i ko i ko Jula Dabo. Woto, dahaa naata le, koleyaa taata.
All right, welcome back. Su ko defee ñu dellusiwaat ci final segment programme bi comme ni ñu koy defee ak yéen. Ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel Eye Africa TV, waaye surtout jotaay jiiti Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne suba bu nekk 9 waxtu bu jotee ci Gambian time dañuy ñëw waxtaanee li nga xamante ne mooy réew mi. Di nuyu nag Gambian si nekk ci biti, ci diaspora bi, ñi nga xamante ne bi despite the time difference dañ dee teel a jóg pour follow programme bi, xam lu xew ci réew mi. Waaye suñ munta follow live sax, after they will come back on the social media and follow the program to xam la la ñu nekk di waxtaane. So first part bi, we are talking about security, ndax police bi dañ génnee bataaxal ne nee na am na benn waay bi nga xamante dañ ko jàpp ak fetel ci réew mi, te ne jàpp ne ni mu amee fetel bi jaarul ci yoon, de tamit continuer di ñaax askan bi lu mel noonu buñ ko yégee wala bu xewee nañ ko jéem a yégal police bi, buñ fexe wala jéem a jël yëf yi seen bopp, parce que loolu mun naa jur leneen ci réew mi li nga xamante ne du doon lu gën ci ñëpp. Moo tax ñuy ñaax nit ñi tamit ñu gën a liggéey ak ñoom police bi. Waxtaan nañ ci ak Modou Lamine Faye, nekk doomi réew Gambie, mu ngi fale ci Amérique, xelam màcc lool ci wàllu kaaraange ak wàllu criminality. Moom lañ doon waxtaanee ci yu bari. Te léegi nag dañoo shift discussion bi ci wàllu tàggat yaram, ñu war a wax ci wàllum AFCON 2023. Gannaaw bi nga xamante ne taa yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee, démb sax wax nañ ci lu bari. Gambie ak Sénégal buñ play first match bi pour Scorpions ci 2023 AFCON bi foofu ci Côte d'Ivoire, Yamoussoukro. Ñëpp gis match bi nu mu demee, Gambie ñàkk ko 3 bal ci dara. Gannaaw loolu nag, démba team bi tàmbaliwaat nañ li nga xamante ne mooy seen training session bi pour waajal suñ game bi ak Guinée ni ki ajuma. Gis ngeen image si yaa ngi noonu, gars yi tàmbaliwaat nañ seen tàggatu bi foofu ci Yamoussoukro pour waajal li nga xamante ne moom mooy match bi suba. Boys yi yëpp ñu ngi, liñ ci jot a déggagu mooy ñu ngi ci spirit bi dafa high te ñu ngi concentrate. Jéggalu nañ ci Gambien si li jot a am ci Monday bi. Jàpp nañ loolu nekkul noonu, nekkutoon seen yéene. Seen yéene mooy joxoon Gambia ndam, waaye la dogalut loolu, waaye ñu ngi continuer di train bu baax. Gis ngeen loolu ci match bi. Mon Ñang, fu ma bëgg ñu tàmbale mooy player bi nga xamante ne Ibu King, ku ñu red card, ki nga xamante ne mooy naka la tuddaat sax, Waaw, Ibu Adams jéggalu na ci Gambien si ci red card bi. Nee na loolu nekkutoon yéene bi bu tax mu ñëw mu play réew mi, te xam na red card bi tax na tamit Gambia dem ñàkk noonu ak Sénégal. Ñu jéggalu noonu bu baax ci Gambien si yëpp, ci fans yi, ci kilifa yi, surtout ci ñëpp waa ci réew bi. Loolu tamit am na solo, waaye apart from that, gars yi tàmbaliwaat nañ liggéey bi, am na lu des ci ñu ngi ci concentration boobu.
Ku nekk si biir field de football rek, red card Am ay Ballon d'Or.
Yeah.
Am red card.
Yeah. Waaw, gis nañ fii ku player bu mel ni comme Zidane di play final, World Cup final, def li nga xamante ne mënoon na koo ñàkk a def.
Waaw, loolu
am ci red card, réewam ñëw ñàkk a cup bi.
Loolu yëpp mooy am na loo bëggoon rek. Red card foo gisee ku xëyir boobu ëpp la. Benn bañ nga ñu score la. Oo bëgg ngaa dem score, am na lu la defin. So loolu la. So gisu, it's not, nekkul daal loo xam ne nii lu nit di war a téyel nit la. Dafa happen ci biir game, te biir game soo su nekkee lu ne mun naa xew. Su ko defee am naa ne Gambien si dinañ ko nangul jégalu. Ba waaw, jégalu, waaw, dem na ñëw rek fàtte li passé.
Waaw,
seet lu ne suñ kanam. Lii moom passé na. Comme luñ ko waxoon, nekku doon ne rek Gambia pare bëri naka laa de sa play ak Sénégal rek. Loolu moo nekkoon tournament.
Waaw, tournament lañ nekk
non de. Benn dese na ñaari game.
Waaw, compéti, waaw.
Compétition pour mu ko mën a jàllale pour mu dem round 16. Soo léegi bi passé passé na, mun na si jàngee ay njumteem. Bon nag yooyu mu ñëw indi ko nag si li nga xam ne mooy liñ dégmal nii. Mooy ñu ak Guinée Friday incha Allah. Soo xam naa ne gars yi nañ tàggatu def li si war. Waaye gis gëm ne rek ak bugg ne, you know, game bi dañ ko war a win. So loolu moom suñ ko defee Yàlla mën na leen seen may na, parce que ñi ngay dajee koo xam ne nii, bu mu gëj a football ak ñoom bu ëppee at it bariwul. Because si la fa naa last AFCON bi in Cameroon. Loolu yaakaar naa yàgg mutagut, mutut 2 years sax.
Waaw, déedéet. Last year, waaw.
Waaw.
Waaw, non, yàggut. Last
Waaw, 2021 la, ok, waaw, kon mu ngi jël na, dem na tuuti. Waaye xamante ne si ñoo xam ne si the same living ngeen dajee woon. So am nañ yaakaar ne war na mun a win match bi. Te loolu rek.
Guinée, Gambie la mujjee tàgg play si AFCON.
Si AFCON, yeah.
Gambie defe naa Moo ko éliminé.
moo ko génne woon. Waaw. Soo kooku nga war koo amaat, foog nga prépare sax, waaye nag xamal na nag yow boo paree 100, ki nga génne woon si AFCON boobu moom tam pare na 1000. Foog ñuy sóoraale loolu parce que kooku mu ngi bañ Match boobu tam dafa métti.
tamit. Waaw, because buñ sóoraale na because of Sénégal la woon mu métti, Guinée tamit dañoo ñëw rek jaar seen kaw.
Bii mooy gën a métti sax, because li yow mooy ne Guinée du nangu, du ko nanguwaat.
bii tamit
Parce que Guinée tam seen coach bi foog mu play waat match bële. Seetaanaat ko. Ñii naka leen defoon ba win ma. Coach Gambie bi dina play waat match, lan leen def ba win. Foofu mu yokk cere foofu tam dolli ñeex pour win. But kële itam dina wax ne nu mu defoon ba win ma, loolu lay bañ. Indiwaat beneen pexe bu nga xam ne mooy dafa pare pour win. Kon match boobu bu eboo mu leer Gambien si ak players yi ne bokk na si match yi gën a jafe pour tam pour génn pour lijjanti ko. Ba dem na ñëw na ñeen ko def rek, you know, bañ mu nekk daxaar du saf ñaari yoon. Dañ ko labbali rek, delloo buum ci boy boy ba comme ni ñu ko defee woon. Bu ko loolu dina gën a tax tam Gambia gën a amaat yaakaar. Am nañ si yaakaar bu baax ne Gambia mën na see génn. Waaye jom, fulla ak fayda rek ak dem, you know, dem ba jeex ak prépare ko bu baax a baax. And I think fi mu nekk nii, gars yi seen everything is okay.
Te generally, despite defeat bi against Sénégal, gis nañ ne ok, am na Gambien si fu ñu tegoon match bi, bëggoon nañ ñu win. Yàlla dogalul ko. Ñu bari understand nañ ne sport la, football la. Te tamit appreciate nañ sax boys yi luñ def. Xëy na amaana teel a concede goal bi ak red card bi contribute na li te match bi demee nu mu demee. But with all that, ñu bari jàpp ne ñu ngi ci gannaaw boys yi ba léegi, ñu ngi leen di ñaax, di leen motiver, waaye ñu fa nekk tamit am nañ rôle bu ñu war a mun a play. Surtout kilifa yi, ñu dem léego-léegi ñaax leen, de jàppale leen, sport la. Dara dara ñàkkaaguñ ko ci competition bi.
Of course.
Te du Gambie rek, am nañ team yu mag yi nga xamante ne
ñu ngi ci,
yeah, ñu ngi ci tournament bi wala démba.
Démba, xoolal kii.
Namibia ak Tunisia. Yeah, te Tunisia dooroon nañ gars yi tamit ci last AFCON bi ñun tamit. You know, so te ñooñu ëpp ak pedigree ci Afrique, ci football. Ñoom win nañ AFCON bi and all that. Gambia tamit ñëw draw ak Mali, ñëw door team bu mel ni comme Guinée. So bu ñàkkee suñ first match bi warut a doon problème. I think lu ñu war mooy liggéeyaat, waaye gën a motivate boys yi, ñu concentrate. Xam naa ne coach bi ak technical team bi ñoom dañoo def li war pour gis ne luñ soxla against Guinée dinañ ko am, waaye ñu conscious ne tamit du doon dañoo dem li nga xam ne dañ ko moom, dañoo dem rek jëli ko, dañoo dem ñafe, parce que du yomb luñ bugga. Guinée tamit loolu la bugga, parce que ñoom dañ draw seen first game bi against Cameroon.
Yeah, boobu daal loolu rek la na Amadou, foog ñu wax ak ñoom, ñaax leen, te xam naa play yi ñoo ñu ko gën a xam, ñoo ñu ko gën a bëgg.
Absolutely.
Because tam foog naa ne ñoom dëkk bi dina si bénéfice.
Waaw, waaye ñoom
pour ñu play ñoom tam dañ see gis seen bopp.
Parce que ñoom win bu nekk am bonus.
win bu nekk Yes.
Soo amee draw moo tax match bi.
So loolu la ñun na dañoo nekk fii di ko seetaan di yooxu, doo ñemee naan sax ndox. So, you know, añ sax keroog, yoo xam nga keroog foofu after game bi leen door a tal añ. So yooyu yëpp ñun tam loolu moo si suñu wàlla. But ñoom ñi nga xam ne nag daanaka 85% bi seen bénéfice la ak réew mi. So ñoom ñu bàyyi si xel bu baax, gën a waxtaan ak ñoom, gën a xam ne gis nga this game moo gën a important game yi Sénégal. Parce que game bii moom ay tegal sa saag yi fële de.
Waaw.
Moom sa saag bi booy ñëw passé wala yëpp nga teg, parce que boo koy ñàkk rek pare nga si lifin bi, si AFCON.
Waaw, boobu moom.
Yes, moo tax game bi buñ ko caaxaane, game bi is very important. Mooy li fu mun a tax gars yi ñëwaat live. Loolu moo tax gars yi mun a desaat.
Moo tax fii ñu war a ñaan, nañ ko ne di ñaan, ñu war a def leneen nañ def pour gis ne Yàlla may ñu ndam. Parce que, you know, competition la noonu la. Te li wax nga lu am solo, li ñu war a may bi ñu des ci competition bi mooy ñu am result bu baax ci Guinée.
ci game bi
Te loolu mooy win. Dañu war a win match bi, of course, draw. Ba léegi mun ngaa wax ne ok, am nga benn point ba léegi against Cameroon, but loolu yëpp ci daanaka du nekkaat sa loxo.
Non, du nekkaat sa
loxo. Waaye pour affaire nekkaat sa loxo bu baax mooy foog nga am ndam. Mun a taxaw bu baax a baax ci competition bi. Loolu dafa am solo. Garme, ñu ma ñëw ci yow ci match bi, wax nañ ci lu bari against Guinée tamit, comme Modou Niang nu nga ko waxee léegi, du yomb, ah. Competition la, foog naa ne tamit lii laa doon wax. Ok, coow li bari woon na diggante Gambie ak Sénégal, ñëpp understand nañ lan moo waroon coow li bari ak yooyu, waaye Gambien si ñu bari ñëwaat nañ ci affaire yi, commencé nañ di wax ci boys yi, di leen motiver. Te tamit foog naa loolu dafa am solo ci match buñ jéem against Guinée. Te boy yi tamit ñoom yëpp déglu naa ñu bari ci ñoom lu ñu wax ne incha Allah am na lu ñu jàngee ci match ak Sénégal, te tamit xam nañ réaction Gambien si, te dinañ ci gën a taxaw def seen kéem kattan ba gis ne fu ñu leen di xaar ci match bi di ñëw, dinañ ko motale incha Allah, mooy fexe Gambie am ndam.
Waaw, xam nga team bi sax ñoom they don't owe us an apology for losing against Senegal, because football is about win, lose or draw. So that's the nature of the game. So loolu ne xëy na.
Waaw, dañ ko def because of the feeling and xam nañ stress bi ak yooyu and yeah.
Léegi si am solo ba am solo rek mooy against Guinée. Loolu la, loolu moom that's the decisive game. Like mun nañoo win, loolu moo nekk loo xam ne ni moo leen di gën a yombal against Cameroon. Suñu winee da nga gis ne against Cameroon you just need Boo gisee draw di nga jàll.
a draw.
Because am na ñaari possibility yu am. Yeah, boo xoolee ñi nga xam ne sax ñooy borom xam-xam yi si wàllu play, nañ la wax ne maybe suñ jàll because of jël second place, mun nañu jàll as best Losers.
losers.
So waaye da nga gis ne bu ñu winee Guinée rek, loolu dafaa gën a woyof si ñoom.
Waaw, te loolu ñun right now si suñ contexte pour buñ sóoraale loolu dana jafe lool parce que dañ concede goal yu bari first game bi. Already 3-0. So soo concede sa yeneen match yu des pour nga am that third place wala best loser place dafa jafe, moo tax.
Boo point rek moo la dee
Waaw. Yow xamaguloo ñaata la Cameroon di concede against Sénégal. Xamuloo Sénégal ñaata la
concede. Waaw, xam nga lu xewagum laa wax, foofu laa ko base.
Waaw.
Waaw. Sometimes faaw ñu predict tamit.
Waaw, loolu.
Because football xam nga daf is unpredictable. Mun ñoo predict.
Waaw, waaye xam nga da ngay sóoraale tam yeneen groupe si lan moo fa xew ak waaw.
Da ngaa sóoraale li nga xam ne moo happen ba pare.
Exactly.
Football noonu nga ko analyser sax. Maanaam li nga xam ne moo happen si loolu la ñu depend ba gis
Waaw, exactly. Ak lu xew ci yeneen groupe si, parce que bu loolu amee groupe si yëpp la ñoo consider, ñu ci gën a am position boobu.
Li gën a am solo sax mooy Gambia buñ sóoraale pour qualify as best loser.
Yeah, definitely.
Qualify, téye ko suñu bopp mooy Ñu play against Guinea Conakry, win leen.
Automatic qualification.
Against Cameroon ñu win leen. Loolu mun naa possible. Boo soo xoolee Cameroon, even Guinea.
Cameroon win nañu sax last last
Waaw, moo ñu, waaye boo xoolee right, loolu laa la bëgg a gis ne booy analyse comme against Cameroon, Cameroon they are not good as of last Even last AFCON Taxuñ ñu baax boo xam nga rek home support bi.
as comme niñ meloon, waaw. sax taxuñ ko. Soo considéré team yu ñu dajeel.
Loolu laa
ak buñ dajee di team bi nga xam moo tax foofu lañ Egypte moo leen génne.
Biñ dajee ak Egypte, gis nga lu xam Egypte moo leen éliminé in the semi-finals. Ba léegi li am solo mooy léegi Guinée tamit faaw ñu buñ dem rek ne ñoo leen dooroon last year, comme maanaam dañuy dem rek defaat. Non, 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 non. Faaw ñu ñëwaat xoolaat tactiques yi. Buñ demee tamit ne dëgg la win moo am lañ bëgg a moo kii, waaye nañ leen joxaat ñoom tamit cër. Xam nga Guinée last time daf ñu underrate woon, loolu moo taxoon nga gis Gambie nu mu leen def.
Te moo tax yaa ngi gis am nañu different coach bi nga xamante ne nu moo communiquer dafa teey daal. Ba pare mu ngi sóoraale
lu bari. The same coach la sax, waaye coach bi dafa learn from Yeah, dafa learn from his mistake, but the same coach la.
Kon dafa learn
Moom jàng na because of ab ni mu approché game bi mooy dañuy ñëw rek jaar ci kaw Gambie jàll. Because of Gambie xam nga mun nga dégg tur bi.
So moom Guinéen coach la wala foreign coach la?
Non, non, Guinéen.
Guinéen la.
Moom fa la dëkk.
Jawara.
Waaw, waaye
dafa play foofu.
Waaw, moom fa
Waaw, ayutoon de. Léegi da ngay gis ne
Waaye player la daal.
Ayutoon te jël na Coupe d'Afrique.
Alioune ayoon na.
Ma ne Aliou Cissé sax ayutoon.
Non, Alioune dem na final, kii mosu dem final.
Waaye dara.
Léegi bref, xam nga lu am solo daal léegi.
Mourinho tamit ayutoon na, doon na Roma dàqoon na.
Léegi li am solo mooy
faaw football.
Ah, waaw.
Non, xam nga lu am solo léegi mooy tactics mooy win game bi.
Boo xoolee ni Gambie, ni Gambie wi Waaw, xam nga booy am nañ jom.
Ak jom. Fulla ak fayda, ñafe.
Booy am jom moo tax ñu ñëw ñëwaat. Gis nañ fi Sénégal seen first AFCON ñu dem, defuñ fa dara, dañ ñibbi si waat. First AFCON.
Sénégal sax yàgg na dem AFCON sax.
Waaw, non, waxuma yàgg bi na ma seen first li ñu def si Gambie, li mu def fii moom rek la. Mauritanie gii bi mu demee dañ leen dóor ñu ñibbi si, ñëpp leen dóor.
First round Waaw, Gambie Waaw, foog naa ne Gambie mooy ñaareel réew bu def loolu.
point sax yóbbuwuñ ko. maanaam yóbbuwuñ point. Bu def loolu, waaw, ba pare nga ñëwaat. Am na réew yoo xam ne seen first AFCON bi ñu demee si next AFCON demuñ. Mënuñoo dem.
Loolu bari na.
Gambie dafa ñëw dem demaat. Kon xam nga jom moo leen yóbbu foofu.
Te
Despite nguur gi coono yu ñu leen teg yëpp, loolu tamit dañ koy wax. Gambie yi dañ deserve.
Mun ña mu ne loolu buñ ci soy, waaye
waaw, man moom dinaa ko wax. Xam nga moo ñoo xëy na moom jàngatam foofu la gisee. Waaw, waaye man fi ma gisee mooy Gambie coono yu ñu daj yëpp teewul yegg nañ foofu. Ñu ngi kii. Yaa ngi gis Modou Lamine Faye sax wax na la ko.
Wax na ko, yeah.
Doo sax nekkul expert ci football, waaye nekkul da nga war a nekk expert pour xam lu booy daj.
Mbiri réew la.
Loo def coono pour dem foofu.
Mbiri réew la.
So li si am solo, lii dinañ ko waxtaane war xëy na bu ñu demee ba Gambie jël coupe bi ñëwaat.
Incha Allah.
Du ñàkk dinañ waxtaane lu fi am. Xëy na bu ñu demee ba Gambie daal fu mu mënti ñëw, ñoom def nañ li war a def, mooy team bi. Léegi ñi war a def nag mooy, gis nga last minute kii yi nii lañ la suñu autorités yi di war a bàyyi, nañ di jàngal ci seen mistake yi so many time. So beneen affaire
Gambia dañ ci yàgg, demoon nañ ba am li nga xamante Last minute deewoo la.
Gambia lañ ci songo.
Yeah, so loolu that's not LMD.
LMD. Waaw, loolu dañ ko slogan la ci Gambia.
Waaw, loolu nag lu ñu war a bàyyi.
Bàyyi ba last minute.
Waaw, nga doog a def li nga war a def.
Ñuy deewoo.
Loo xam comme lu ñuy wax rek.
Loolu moom
xam lu ñuy wax rek, reer tëdd, ñàkk a reer tëdd.
Waaw, kon teel a reer.
Teel a reer rek benn yoon.
Waaw, moo gën de.
Waaw, teel a Waaw, fekkee reer baa ngi fa, reeral rek.
Bu fekkee reer baa ngi fa kay.
Loolu mooy li nga war a def ginnaaw di nga ko def.
Waaw, su fekkee nag mun naa tam, su fekkee da ngay reer reeraat, doo bëgg a teel a reer.
Waaw, anyway, léegi léegi li ma la war a wax, li ma la
Loolu yëpp daa amal reer rek suñ gars yi reer bi moom reer leen amut.
Waaw, ok.
Ah, amul.
Wala reer bi bëriwut.
Yeah, léegi daal man li ma wax si game bi mooy Gambia nañ xam ne Guinée bi ñu play waat nii bokkut ak Guinée bi ñu play woon.
Yeah, wutee na.
Wutee nañ. Soo xam nga tamit problème bi mooy bu ñu nekkee fii nii nañ wax lu ñu seetlu. Bañ a wax rek ak bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg am na solo yëpp, mooy nag yàlla na Gambie win. Gambie bu fekkoon Gambie ñu doon joxe ndam, Gambie dañuy dem center ball bi rek def lu ñuy def, jël ko bi ñëw.
Konoon kay moom.
Waaye xam nga demeewul noonu. Yéen waaye nag bu ñuy analyse tamit daf ciy baax ñu xamal leen ne xoolal Guinée dafa jàpp Cameroun. Am na red card, despite that Cameroun mënut fexe ba win Guinée. Te gis nga Cameroun, Guinée create na lot of chances yoo xam ne mënoon naa even win game bi despite mu nekk 10 man down. Xam nga, so loolu yëpp tax na mu kii ko. Léegi li amaat solo daal mooy nañ ko approach game bi with discipline, jox respect. Ndax Gambie sax gisuma ñuy under team boo xam nga rek tamit xëy na nga soññoo leen loolu rek ñu bañ a naagu ci ne ñii ñoo leen dóoroon last year. So dañoo ñëwaat rek noonu. Yoo ko cere dolli ñeex bi am na solo de, waaye nañ bàyyi xel tamit ne cere ju bëri wala ñeex mu bëri mën na tax cere ji luur. Nañ bàyyi xel bu ñuy nañ yemale, bu ñuy dolli cere nañ def tuuti ñeex.
Ñun waaw, ñun dañoo dolli cere.
De bu waaw.
Yokku cere ba pare dolli ñeex.
Waaw, dolli
Bu lóoree nga dolli cere.
Bu lóoree nga yokkaat cere.
Bu lóoree nga yokk cere.
Waaw, ba mu yem, waaw.
Léegi bu sëxëñee nag, yow xam nga sëxëñ?
Déedéet.
Non, ñoom maa nga xamuñ sëxëñ. Léegi bu cere ji sëxëñee nag?
Waaw, nga yokkaat.
Nga yokkaat ñeex.
Loo yokku?
Yokk.
Nga yokku ñeex.
Waaw, yàlla na Gambie am ndam daal.
Amiin, incha Allah. Suba tamit dinañ ci waxaat, incha Allah.
Non, comme am nga dafa daaneel Amadou, balaa nga ñëw, daaneel dafa am solo balaa nga sori.
Mooy dinaa ñëwaat ci yow léegi.
Waaw, all right.
Dama bëgg a foog ñu dem Côte d'Ivoire, incha Allah, xëy na ëllëg wala waaye ëllëg mooy Thursday, right? Waaw, dinañ fexe daal ñu wax ak yenn journaliste yu fa nekk, incha Allah, ci suba programme bi. Pour ñu wax ñu environment bi, mood bi naka la mel, parce que bëgg naa ñu wax ci fans yi. You know, fans yi tamit seen rôle foofu am na solo, waaye am na loo bëggoon a wax balaa maa ñëw foofu.
Mooy lu ma comme lu Garmi wax. Because gëm naa ne sax Guinée mooy gën a prepare game bi den Gambia. Even Gambia am na interest trop pour win game bi. But Guinée tam, Gambia winoon ko ba seen nit ñi di wane le petit pays la. Kooku itam dafa pare game bi. Soo ko paree 100, moom dina ko paree 200. Pour loolu foog mu am, moo tax c'est game bu nga xam ne ni bul si séntu sax luy neex. Métti la rek. Boo sampu tànk yi rek, ñeme jam-jam yi rek mu la si génne.
Absolutely.
Yes.
All right, finally ñu wax ci fans yi, Gambian fans yi ñu ngi def lu am solo, but am na li nga xamante tamit dégg nañ ko ci beneen fans club bi fi jógee bu yàggul, mooy Smiling Coast, xale yooyu yi nga xamante ne ñu mun a ambiance, mun support. Try nañ fii ba a dem ba yooni suuf lañ demee ba àgg nañ ci jaama, but sonnoon nañ trop ci yoon bi, dégg naa. Dañ fanaan ci, dañ dem ba war a dugga Mali, ñu stop nañ, fanaan nañ ci yoon bi, lekk sax nekkoon problème ci ñoom. Xale yooyu te àgg nañ, but nu ma leen déggee ci niñ mel, dañ sonna trop. Kilifa yi dañ leen war a jàppale, parce que nuñ demee am na ñu wax sax waruñoo nangu ñu ñëwaat yooni suuf, parce que dafa bari coono. Tukki Afrika ci suuf dafa métti. Te ñoom dañ jógeen fi bëggoon louer bus GTST, affaire yi métti, mënutoon nekk. Am na kilifa bu ma fa waxal ñi nga xamante ne daf leen jàppale, waaye dafa fiil ne kilifa yi tamit taxawaay bi xal naa des ci côté boobu. Xam nga lu bari dañu ko wax Sénégal, waaye soo xoolee Sénégal lu ñoo collaboré léegoo-léeg def ci dee am solo. Soo xoolee tey ñoom Ñaata fan club lañ am? Ñett different. Yaa ngi am Douzième Gaynde, Allez Casa, Lebu gi fan club.
Allez Casa.
Waaye ñoom yëpp dañ fexe fu nekk am luñ boole leen ba ñu nekk benn say. Ñu dem, buñ taxawee rek da ngay xam ne ñi benn li te ñooñu xale yooyu tamit saa ñu nekk stadium bi wala dem ci zone si dañ dee def lu am solo.
Full 90 ambiance.
You know exactly, amoon dat yéene. Ñoom ñoo rees seen own fund, taaba taaba ba am. Léegi ñu dimbal leen rek proper documents pour ñu am ko yëpp mot mu nekk problème, ñu am coono bu rëy. Soo léegi àgg nañ fa, nañ leen jàppale. Foog naa ñu am support buñ nit buñ déggee si stadium bi Friday ñu feel seen presence, te xam naa ambiance si doy dana am. Te loolu tamit bugg naa ñu wax ci encourage gars yi bu baax a baax ñu jàppale leen.
Waaw.
Parce que ay ndaw yu xale yu ndaw lañ bugg a Gambia moo leen dugal ci coono boobu yëpp, definitely.
So moo tax dañ war di yëgoo réew mi. Mooy lu ñu dee wax, réew mi duñu wàcc, duñ prépare dara, te réew da nga war a Support dafa am solo.
Support tamit dafa am laaj ci Nga gis nit ku bugg a def dara, nga xam ne li nga fa ne kii intérêt am, wala tamit nga ne ko ne kii xamut.
Te yoon bi dafa métti, yoo xam nga ne fii ECOWAS bi du dëgg, yoon bi dafa métti. Mais war noonu fa te loolu sax even yoon bi protocole dafa war a am si yoon bi. Government yi transport, ñaari transport ministre yi.
Gambian fans yu war a dem.
Balaa nga xam ne waajuñ ko rek mooy ne ministre of transport bi depuis bépp dëkk bu ñu waroon a jaar, waroon nañ fexe ba ñaari ministre transport yi jokkoo ba nga xam ne ak ba nga xam ne suñ ñëwee rek Document la ñoo wone, ñooñu jaala.
document rek la ñoo wone.
Bu ko loolu dafa dee am fii nii, su ko defee mooy ne fokk réew mi ñu seetaan suñu bopp am.
Parce que lii tamit nekkul normal.
Di waajal dara.
Te lii bu doon Gambia la, imagine Gambia du def lu mel noonu.
Non.
Benn moto du jógee fale ñëw ba si border bi, ñaa ngi war a dugg Gambia, ñu ne la non, nii nii buñ ko diñ ko liggante rek, gars yi dañoo wat ñun suñ case def de different bi.
Non, xam nga lu tax muy different? Ñun duñ waaj, duñ prépare dara, te duñ wax ak ñu ñu war a waxaat. So loolu mooy problème, te réew du doxee noonu.
Dem ngay dem support sa réew.
Waaw.
Nekk jógee ci boos war a dem. Dem ci border nekk fa.
Joxaguloo ma sa am. Waaw, loolu dafa am lu ma si bëgg a dugg ñang, sorry.
Waaw, ñëwal.
Xam nga yaa ngi wax nga dem support sa réew. Ah, bu fekkee yow sa réew mi la war a jàppale, jàppalewul la, boo demee si réew jàmm, boo fa dajee coono tamit, bul kaas ñooy.
Gis nga kay kaas bi fii la.
Yaa fii la ñu war a kaas.
Fii lañ nekk di wax.
Nga waxoon naa la fi démb ne la patriotic citizen is not about wax rek. Du wax kese kese. Booy am na ay ministres yoo xam ne they are not patriotic. Bu fekkee patriotisme mooy bëgg sa réew, sa réew lu mu nekk nga nekk. Am na ministres yoo xam ne they are not patriotic.
Loolu bari la nañ ko sax.
Loolu laa lay wax nii. Man am na ñoo xam ne tey jii yéene wuñ, buñ sañoon Scorpion si ñibbiwaat ñu ay te ay ministres leen ñu ngi si réew mi. Am na ay politiciens yoo xam ne buñ sañoon booy si ñibbi si waat. Am na politiciens yoo xam ne buñ bëgguñ sax one point booy si am ko.
Waaw, loolu moom.
So foofu laa bëgg a kon kooku bu amee loolu pour bu waree jàppale duñ jàppale ñii. Xam nga ni booy yi bëgg seen réew dëgg mooy ñii. Ndax nga jaaree nga dem Ivory Coast ak fii ak tàngoor bi, Ivory Coast dafa tàng. Nga jaaree ko ci boos, jaar Mali,
boos yi sax am na
Sénégal, dem Mali,
jaar Sénégal, Mali ak fi nga war a jaar yëpp ba àgg foofu ak
ba pare booy bu ñu waree dugg Mali foofu la dégg na 24 hours ñu ngi fa.
Loolu laa lay wax.
Pour gars yi call booy liggante yu rek pour ministre bi, because ministre bi Yusuf dégg naa moo leen jox attestation ba loolu doyutoon. Ñooñu tamit dañu war def nañ seen, joxe nañ seen kayit, dañu waroon na call ministre yi.
Contact dëkk yi ñoo dem
yëpp. Ministre, waaw, wax ak ñoom yëpp, xam ne ok, suñ fan club bi ñu ngee dem Côte d'Ivoire, ñu ngee ñëw jaar ngeen
dimbali. Xam nga lu tax comme loolu, xam nga lu tax loolu waajuñ ko, te réew da ngay waaj.
Non, waaye xale yi day waaj ne moom. Non, xanaa kay kilifa yi la.
Am nga xale yi waaj ne.
Xale yi moom Billaay, ifin dimbale bi.
ñii last minute leen raba raba luñ demee. Loolu moo ko gut Amadou. Nga xam nga ne su fekkee ne xam naa li nga wax. Xale yi loolu garmi, xale yi waruñ doon a def loolu.
Wallaay, it's really sad.
Ah, nooy def?
Xale yi waruñ doon a dem di raba raba ñoo passé di dem support yi loolu. Am na ñu ko waroon a def, kilifa yi ñoo ko waroon a def. Léegi nag bu ko nit ki defee, waaye garanti ko si yoon bi.
Te dem bi sax soo gisee Te soo gisee ñu achieve last minute, dafa am ñu ci dugal seen loxo ñi nga xamante
nguur yëpp xamante ne. Loolu moo
Souleymane Jammeh sax daf ci jàpp, nañ ko tudd. Gis nga fii Souleymane Jammeh daf ci jàpp bu baax a baax a baax.
Souleymane, dama ne loolu moo
honorable bu Bundung Kunda daf ci jàpp bu baax a baax.
Xam nga moom.
Waaw, jar na tamit ñu waxoo dafa disaaf tamit ñu tudd.
Moom laa wax.
Daf ci jàpp bu baax ñang.
Donc kooku moom.
Moom exemple la ci yëf yi.
Kooku ak anything lu nekk exemple la si. So moom kooku moom borom baax la, Yàlla leen koy bàyyi rek mu fay, parce que moom ku bëgg réewam la. Waaw, dem na ñoo ne mooy
bu amee boo tuddee ñeneen sax ñu foog ne leen
président bi mooy fans club boobu di Simalin Coast, naa la jox seen nombaam bi. Su ko defee maybe bu fekkee di nga mën a am xëy na xaw ma nettali si làmmiñu borom lay gën a kii. Waaye tamit ñu encourage leen, ñu encourage leen pour ñoom tamit ñu nekkaat yi, because ñooñ dañ mën a yëngal trop.
journaliste yu fa nekk sax ñu Non, dañ
Boo yooyu duñ taxaw nga ñu àndal ni la ay paa lañ, paa yi ñooy nekk foofu, paa nu muy supporté ay paa.
Mooy booy Sénégal tam ñu ngi ko am, mooy ñi dee line ñu bind Sénégal ñooñu.
ay paa
Xam nga ñoo doole mos a gis ñi toog, ñooñu seetaanuñ sax match, ñooñu lifin rek. Te loolu dafa baax.
Ambiance kese. Ah non, dañuy wane ginnaaw sax.
Waaw.
Duñ xool sa match bi di la yëngal di la.
So loolu nag yombut, loolu ku ko mun da nga ko war a dimbale. Ñun réew mi waroon nañ xam ne dañ waroon a prépare ne dañ war a seetaani match bi in Afrique Coast. Su ñëpp mënut a dem by flight, waroon nañ prépare ay bus, bus yi réew mi ñoo ko moom.
At least.
Arañ yoon bi, gars yi dem some days before gars yi
joxe ay fuel rek.
Dégg naa gars yi Joxe nañ sax.
So loolu la, waaye xam nga dama la ne
waxoon nañ fi ak GTS yi ñu charge leen li nga xamante ne mooy loolu.
So si ñoo xam ne ni seen mission nga ne mission yi réew mi la. So loolu ministre of transport
Yaa ngi seetlu Gambia game, seen game bi ak Sénégal, gis nga no stadium bi feesee. Da nga foog ne ñu bari ay Sénégalais ñoo fa nekk.
Waaw, loolu am na.
Waaw, dañ fa dugga, xam nga nañ waxante dëgg, Gambia ak Ivory Coast sori wut sori boobu noonu noonu, ginnaaw boos mën na faa dem.
Sori wut moom.
Boo jëloon about 50 buses, government mu jël 50 buses mu foyal ko, jàppale gars yi ne ku mën a yéeg yéegal dem.
Gar loolu sax bëri na. 10 sax buñ ko amee baax na.
Wala am nga am 10, nga xool daal loo xam ne yow mën nga koo kii afford. Nga xam ne bu nit ñi demee di nga leen mën a jàppale seen accommodation
xale yu reesal seen bopp xaalis ba pare jàppale loolu ci ay kayit rek wala téléphone ko, loolu mu nekk problème.
loolu laa moo war
Ñooñu dañoo xalaat yeneen.
Soo moo tax daal nañ bàyyi xel loo xam ne ni réew mi ñëpp ko bokk. Ñi si try réew mi nañ waaj.
Definitely.
Waajuñ si dara, dañoo xaar ba mu ñëw ñu door a nekk fii di wax. Oo di door see
ak lu ñoo suñ diplomatic mission si tamit. Lu ñoo dealee ak yeneen réew yooyu tamit dañ ko war a seetaat.
Dañ ko war a seetaat.
Bu dee Gambia mu yomba, waaye bu dee Gambia keneen la, affaire yi jafe. Pour lan?
Seen waajuñ dara, dëkk bi waajaluñ dara. Ñoom daal lu ne këtt na jon, su ko defee balaa ñoo ñëw fekk daanaka yow ku ngay wallu mu ngee bëgg a dee.
Non, si wàllu protocole moom, ay mbiru ECOWAS ak ay nangam, Gambie nu mu ko respecté, yeneen réew yi respecté.
Loolu mooy problème.
Gambie ngay gis Sénégal jógee fii indi fi boosam, du fi am benn difficultés. Waaye imaginal benn boos bu jógee Gambie war a dem Sénégal.
Problème la.
Problème mooy am. Léeg-léeg sax léegi boos yi, xaw ma nag GTSC dañ leen dee wàcce fi nga xam ne mooy Kaarang ci kii boobu, wàcce seen bagage yi.
GTSC,
Di leen sax, moo tax man su ma waree dem Dakar du ma jël sax boos bi ko da ngay dem mu am delay yan. So loolu yëpp ko waral sa waay nañu waxante dëgg.
Moo tax keroog si ferry bi maa ngi tase benn waay Sénégal la bu yore Jakarta jógee Kafountine di dem, mu ne ma sia yéen seen gars yi fii dañ affaire dafa métti pour jaar fi.
Even suñu artistes yi sax.
Muy waaw, muy waaw, ma ne ko ne yow sa bos nga xam, ma ne ko suñ gars yi buñ demee Sénégal naka la? Mu ne ko ne, ma ne ko est-ce que yow ba benn ko daat, mu ne ko ne booy bul wax ñun lu ñoo daj fii, mu ne man roy laa yore, waaye bu ma dem number plate bi sax laay génnee. Bu ñu xamee ne Gambie la.
Ñàkk ko génne ko moo
Dañuy
Waaw, loolu la wax, mu ne bu ma
Man sax dama dee génne number plate de.
Loolu la wax de, mu ne bu ma génne ba dugaf te yow yaa ngi nii sa bos.
Eh, aram ma parce que si télé laa Wala ma wax ne ana number plate.
Wala amoon na time may liggéey si benn Amadou, pour dëggal li ngay war, amoon na time may liggéey si benn télé.
Finally, quickly, time bi, waaw.
Ñu war a dem coverage Sénégal. Ñu jógee fii war a dem. Gis nga bi ñu àggee ba dugg biir Karang, gendarme dafa daw ñëw jàpp ñu, bëgg a nangu suñu caméra bi, bëgg a nangu yëpp. Problème bu métti woon foofu sax si caméra yëpp, te dañuy gis fi ñaata yoon si Wally Seck di ñëw fii wala ay yeneen artiste, ay caméra dugg fii te duñu am benn difficulté.
Waaw, definitely. Loolu dañ ko war a seetaan.
Dem ñibbi. So protocole bi tamit, gis nga mbir mi nag, ku ne na xool intérêt am.
Loolu la de.
Waaw, ku ne na xool.
Voilà, jërëjëf, gërëm leen, sant leen, xam naa ne ba suba incha Allah. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Garmi, jërëjëf Mun Ñang, di leen gërëm yéen ñu doon seetaan ak the entire team, cameraman ak camera woman bi, Manga moo leen lead. Thank you very much, General Manga, ci coordination bi once again, and the control room team, Hadi ak Jaaraay ci coordination bi. Jërë ngeen jëf, ñu gërëm leen, sant leen bu baax baax ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon bàyyi xel programme bi. Bu ci Yàlla andee suba danañ dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa fii ci Africa TV, ni continuer di waxtaane réew mi, lépp li ci gën a fes incha Allah nañ ci dikkaat, waaye danañ continuer di wax ci AFCON bi. Suba am nañ yaakaar nañ def some communication, am reaction from Yamoussoukro in Côte d'Ivoire with regards to the preparation leading to the Friday's game, inshallah. Thank you very much and see you tomorrow. Have a nice day. Bye bye.